Ginnaaw loolu, jataay bi moom jataayu ay mbokki taalibe la yu daje, incha allahu taala. Yàlla def nag bu yàgg ba léegi ñu di ko sàkku, waaye tey la ko Yàlla dogal. Nu fas yéene itam, incha allahu taala, waxtaan waxtaan wu gàtt rek. Ginnaaw ba lépp loo xam ne jàpp ngeen ne war nañ ko mën a waxtaane, nu dugg ci loolu bu soobee Yàlla, incha allahu taala. Alhamdulilah. Waxtaan wi nag moom waxtaanu ay mbokki taalibe lay doon rek bu soobee Yàlla. La ci jiitu nag mooy dayira bi nga xam ne moom lañ bokk, di dayira boo xam ni mat nay teewluwaat, mat naa xamaat itam, ndax nu gën ko mën a jàpp. Ndax la ci jiitu mooy nun ñëpp dañ ay murit. Murit mooy koo xam ni daa nekkub jullit, gëm Yàlla ci mboolem nañ ko war a gëme, gëm rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam itam ci mboolem li ñu war a gëm ci moom ak li ñu war a fas ci moom. Waaye ci biir diine lislaam nag mu jàpp sëriñ bu mag bi, Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, muy ab sëriñam, muy kilifaam, ki nga xam ne moo koy teete ci yoonu lislaam, ci yoonu Yàlla wi nga xam ne moom la Yàlla gërëm, muy diine. Inna diina inda Allahi al islam. Kon murit mooy ki ànd ak sëriñ bi, mooy ki nga xam ne ci biir diine ji daa ngooy ci sëriñ bi ngir mu wan ko yoon wu gën a leer. Ndax dinaay wax lu bare bari ne lislaam lu yaatu la, lu bari ay gis-gis la itam, lu bari ay gisin la itam, lu baree bari itam ay doxalin ak i kuréel la. Ba tax na xamal sa bopp yoon wu leer, loolu yombu ci, yombu ci. Fi ne tey mën nga bëgg a dund lislaam jëm ci ak réer te doo ko yëg. Di nga xam ne diine itam noonu la demee, diine yi daa bari, diine yi daa bari, te maanaam diine yëpp kenn ku ne day wax ne nun noo nekk ci dëgg, maanaam li ne moo wér. Ba tax na kon xamal sa bopp yow it li gën a li wér ci diine yi, xam nga du yomb. Foofu nag la njariñul ànd ak sëriñ bi di ñëwee, ndax sëriñ bi moom li suñ borom def ci yonante ya mooy xar ci ñoom baax ba ñëpp xam ne ñii wuute nañoo ma nit ñi ñiñ xamoon. Noonu la suñ borom def ci moom ngir nu xame ne, ngir nu mën a xam ne kii mooy kii yeesal diine. Xam nga yonante moom bu ñëwee faw suñ borom jaarale ci moom ay melo ak i jëf yoo xam ni day wuuteeg ñëpp. Ci la ñuy xamee ne kii kat, dégg nga, bokkut ak nit ñi. Bu ko dee bu ca dollee nag wax ne suñ borom ci moom tabaaraka wa taala moo ma yónni, wax ma nangam ak nangam, ñu mën ko gëm. Ndax suñ borom day jaarale ci moom yoo xam ni lam cay jublu rek mooy ñu xam ne moo ko yónni, ñu xam ne moo ko yónni. Mujaddidoon itam ak gaañu baax ñi nga xam ne ñoom la suñ borom di yeesale diine ji itam noonu la demee. Ñoom it suñ borom bu leen tànnee da leen di sàmm, ñee da leen defal li ñuy wax isma, ñii mu defal leen li ñuy wax xifdu, mooy sàmm leen ci seeni melo ak seeni doxin ba ña leen xam ñëpp gis wuute gu ñu wuute ak nit ñi, wuute gu ñu wuute ak nit ñi ci mel, ci wet yu bare bare bare, tax seen xel ak seen njort rafet ci ñoom. Loolu mooy taxit ñu mën a gëm seen mbir, xam ne ñii la ñuy wax, dégg nga, lu wér la. Ñoom it la ñuy def mooy li fi yonent bi bàyyi woon ñu jàngalewaat ko képp. Waaw, lu kooka ñooñu nag ñu bari lañ, moom la ay ñoom la ñuy wax al mujaddiduna, mooy ñiy yeesal diine. Sëriñ bi nag mooy ki ci mujj, radiyallahu anhu wa ardaahu, ci liñ xam. Bi mu ñëwee moom it mu delloowaat diine ji fa ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, nga xam ne ëppul yeesut, ni ma koy waxee lu bare bari. Ndax diirub yonente bi ba mu fi jógee ba léegi dafa bari lu xew, bari lu xew lool, ay mbir yu baree bari yoo xam ni daa xew ci diine ji ak yu judd ci biir diine ji. Sëñ bi nag bi ñëwee moo nu jàngalaat diine ci anam ga ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyee woon. Moo tax kon ki ànd ak moom kooku na la ñuy wax ab murit. Waaw, léegi nag bi nekkee murit ba noppi nag di jéem suñ kem kattan ci def ndigali sëriñ bi ak bàyyi tereem. Waaw, dan cee dolli nag bëgg a liggéeyal sëriñ bi ci ngiram mi nga xam ne mooy ngir mi gën a wér. Dégg nga, nu nekk ca te di ko xamle suñ kem kattan, di ca sóob nit ñi. Loolu mooy Ansaarul Xadim. Ansaarul Xadim daayira bi loolu rek la. Waaw, man sori, man a kii. Bismillah. Waaw, daa bëgg ma téye ko. Waaw, mën naa ko téye de. Ah, yaa koy téye. Bismillah. Kon mën ngaa àndale ko. Bismillah. Mbaa du metti ci yow? Jotaay bi du gàtt de, bu soobee. Mën nga bay ma téye, mën naa ko téye, mën naa ko téye, mën nga bay, mën naa ko téye. Bismillah. Kon maa ngi doon wax ni li nu fi dajale lu am solo la, ndax danoo bokk ak bëgg, bokk pas-pas, bokk jubluwaay. Jubluwaay bi ak bëgg-bëgg bi mooy ne dañuy ay murit. Murit mooy ab jullit boo xam ni daa gëm Yàlla, gëm yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, gëm mboolem li Yàlla bëgg nu fas ko ci moom ak ci mboolem yi mu bëgg ñu fas ko. Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam itam, mboolem lam indi nu jàpp ko nam ko indee rek, gëme ko noonu itam, di ko jéem a jëfe itam suñ kem kattan na nga xam ne noonu la ko diglee. Waaye ci biir diine jooji nag ak lislaam jooji, ku ne xam na ne nit ki mënta ñàkk kilifa. Loolu moom ku ko amul ci biir diine ji, faw da ngay réer. Nun nag sëriñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mooy sunu kilifa, di sunu sëriñ. Nu jàpp ci moom, ngoy ci moom, doyloo ko itam, wóolu ko itam ci sunu digg ak sunu borom tabaraka wa taala. Loolu moon def ay murit, nu ñëw jaayanteeg moom itam. Bin jaayanteeg moom it, dogu ci am yéene yi lépp lu mu nu digal rek nu def ko, lépp loo xam ni dañu koy aay itam du nu gis foofee. Loola mën nañ ne mooy ak murit. Léegi nag ci biir murit googu nag nu am jeneen yéene joo xam ni mooy turu daayira bi, loolu lay tekki. Jeneen yéene ji mooy am yéene liggéeyal sëriñ bi, liggéeyal sëriñ bi. Ansaarul Xadim loolu lay tekki. Sëñ Lama nee nañ bàyyi séddale bépp, bañ wax ba noppi, dégg nga, séddale kii, nañ bàyyi séddale, waxtaan ak xewlu àndu, dégg nga. Abo nañ bàyyi xewal yi bañ noppi, dégg nga, buñ noppee ndoog xewlu. Kon daayira bi nga xam ne moo nu fi boole, nga xam ne nun ñëpp noo ci ànd, di ay mbokki taalibe, di ak ay soppe itam, day loo xam ne lu ama am solo la, ndax Ansaarul Xadim mooy koo xam ne daa am yéeney liggéeyal sëriñ bi, loolu lay tekki. Xam nga daayira bi sax sama waajur wa Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ko njëkkoon a sos, àndoon ci ak ay borom xam-xam yu bari ci yu mag yoon liggéey itam ba fa seenub liggéey yem. Ñu bari ci borom xam-xam yoon yi xamoon nañ ko ci moom daayira boobee. Moo tax bi ñëwee itam nu tàyyeewut weneen tur, maanaam dekkaliwaat daayira boobee rek, sosaat ko, tudde ko Ansaarul Xadim. Moom nag ba mu koy sos, jàpp naa ne fa mu ko jëlee mooy lu mel ne sëriñ bi daa ñaan ba tàyyi, daa ñaan ba tàyyi: "Wahab liya nusrata fil buldaani jamiiha yaa xaaliqal azmaani." Ñaan suñ borom mu may ko ñoo xam dañ koy jàppale ci liggéeyam bi, dañ koy taxawal ci liggéeyam bi. Xam nga suñ borom sax wax na ne in tansurullaha, xam nga suñ borom du ko ñuy dimbali, waaye da nga koy jàppale ci lim ak bëggam, nga fexe ba mu am ci kaw suuf. Loolu la ñuy wax Jàppale suñu borom ak dimbali ko ak liggéeyal ko. Sëñ Tuubaa itam loolu lañ koy defal, mooy moom dafa am lu ko suñu borom sant mu nekkoon ca, te mooy yeesal diine lislaam ji ak tasaare ko ak jàngale ko ba ñëpp xam ko ci anam gam gën a wére na, nga xam ne mooy ga bàyyi ko ci yonente ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Loolee nag sëñ bi daa ñaan suñ borom may ko ñoo xam ne dañ ciy taxaw ci liggéey boobee. Wa hab liya nusrata fil buldaani jamiiha yaa xaaliqal azmaani. Ak fi feneen fu mu wax ne wa sayyiril jamia li ansaara bi jaahihi wa rudliyal amsaara. Ñaan suñu borom may koy ansaar, mooy ñoo xam dañ koy liggéeyal ci liggéeyam bii, dañ ko ci taxawal ci anam ngam gën a wére nag, dégg nga, yóbbu ko. Ndax boo gisee bayit yi yëpp day tuddaale réew yëpp, al fil buldaani jamiiha, maanaam réew yëpp, mooy kon du ceegéen dañ koy liggéeyal ci benn bërëb rek, fi Tuubaa rek ak fi Daarul Muxti, adduna sépp lañ ko war a liggéeyal. Liggéey bi itam la ci ëpp solo mooy fexe ba nit ñi xam njubug suñu borom gii mu doon jàngale ba mën caa nekk. Loolu mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa bi gën a rëy. Ba tax na kon wa rudleel amsaara, xam nga weneen bayit wax wa rudleel amsaara, amsaara mooy bërëb yi, ñeent yi mooy bërëb yëpp rek, adduna sépp. Suñu borom jaare ci ansaar yooyu ba tàggatal ko bërëb yëpp, ba fépp mën a xam njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gi nga xam ne moom la sëriñ bi doon jàngale. Loolu mooy dayira bi. Moo tax dayira bi lu am am solo la, bokk ci itam responsabilité la. Xam nga mën ngaa xëy suba rek ñëw ne bokk naa ci, waaye fekk yow li ngay bokk, xam nga lépp looy bokk, xam nga war ngaa xam lu mu doon, doog caa bokk. Mooy fi ne mi ngi mel ne tey ñëw signé loola ay mbir rek, xam nga booy signé war ngaa xool li nga signé maanaam lu mu doon. Xam nga téléphone yi fi ne léeg-léeg nga dugg fenn ñu jox la liste bu gudd gudd ne la accepté, xam nga accepté, accepté, xam nga war nga xam li nga accepté, xam nga. Ndax fi ne ëllëg fi ne bu ñu nee ba mbirum yoon taxaw fi ne ca nga xam ne nekk te accepté woon nga yoo xam ni yu bari nag noonu la demee. Mooy lépp looy dugg, lépp looy jàpp, daa war a leer ci yow, nga xam loolee lu mu doon, doog caa dugg. Kon dayra bi noonu la demee. Benn dayra la boo xam nag daa am bànqaas yu bare bari. Boo gisee ñëpp Ansaarul Xadim lañ tudd, ñi nekk fii ak ñi nekk ndax Cees ak ñi nekk Tuubaa ak ñëpp rek Ansaarul Xadim la tudd. Bànqaas yi ñuy liggéey itam ci biir liggéey bi itam yëpp ansaar la tudd. Mooy wàllu xidma bi ñi def xidma ak nasiha jëm ci wàllu xam-xam ak tasaare xam-xam ak yi ni demee ak yeneen yëpp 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 ansaar la. Kon loolu mooy tur wi. Ban ko sosee ba léegi itam daanaa wax ne ci ñetti mbir la tënku moom dayra bi. Ba ci jiitu mooy xam-xam, sàkku xam-xam. Xam-xam dañ ko cee boole ndax da cee bokk, sëñ bi ci boobu moo ko ci boole, sëñ mag bi Sëñ Tuubaa mboolem lim tabax ci xam-xam la ko tabax. Wajaal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Sëñ Tuubaa lim tabax lépp ci xam-xam la ko tabax. Te ma jox weer yi balaa sama weer yi mi ngi fi. Bismillah. Alhamdulillah. Kon dayra bi mi ngi taxaw ci xam-xam moo ci jiitu. Waaye ñaareelu ponk bi, ñetti ponk la. Ñaareelu ponk bi mooy tudd Yàlla, da cee bokk. Ñetteel bi mooy xidma. Xidma ñett yooyu yi nag daa mënta ñàkk ci ab murit, moo tax mënta ñàkk ci taalibe. Ku bëgg a jariñu itam faw mu jàpp ñett yi yépp. Xam-xam buñ ko waxee, dégg nga, mooy xam-xam bu am njariñ, moom la Sëriñ Tuubaa al ilmu naafi, dégg nga, mooy xam-xam bu am njariñ. Waaye xam-xamu kese na, xam nga, moom taxul ñuy wax xam-xam, xam nga jëfee tax ñu koy wax. Bu ñuy wax xam-xam jëfee tax. Ndax boo seetloo bayit boobu nga xam dinaa ko wax lu baree bari, li mu wax ne wa amalin bi sunnatin wa xilmi, wajal binaa ya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Maanaam xam-xam boo xam ni day jur jëfe, jëfe goo xam ne day tegu ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye ànd ak itam jikko ju rafet ak melo yu rafet yoo xam ni mooy melo yonente ba sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nga xam ne li ñuy jëf lépp day dëppoo sëriñ bi. Maanaam man damaa jàpp ni ak murit moom amul lu ci kenn sos wala lu xalaat yu ci kenn indi. Lépp sëñ bi ci moom moo ko waxal boppam, moo ko bindal boppam, moo ko jàngaleel boppam, moo ko jëfal boppam itam. Lépp loo bëgg a jëf ci murit rek, xamal ne loola am na lu ci sëñ bi wax, nga xam ko ak nga ñàkk ko xam. Sëñ Tuubaa nag mboolem lim jàngale itam génnut alquranul karim ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye ci biir loolu nag daa jàpp ci jàppuwaay ba gën a dëgër, te mooy boole sharia ak xaqiqa, mooy al ilmu zahir ak al ilmu batin, mooy tasawuf da ko cee boole. Xam nga ci biir lislaam bari na ñoo xam ni dañuy jàpp ci lii bàyyi lee, moo tax ñuy am ay manki manki. Sëñ Tuubaa nag daa ñëw boole lislaam jëpp téye, ndax ci biir li ngeen seetlu rek ci réew mi am na ñoo xam ne dañuy wax dañ jàpp ci alxuraan bàyyi sunna, ñooñ ci réer lañ ne, xam nga maanaam duñ jariñu mukk, ndax yonente bi moo leeral, dégg nga, alquranul karim, li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Loolu la ko suñ borom wax, maanaam suñ borom da ko yebal ngir moom mu leeral nu, ndax alxuraan bari na ci loo xam ne ay tënk la, yonente bi nag moo ko tàqar ñi ba mu leer ci noonu. Moo tax boo jëppul ci waxe yonente bi da nga réer. Am ñoo xam dañoo yem ci waxe yonente bi nag woyofal alxuraan, nga xam ne woyofaluñ ko, maanaam bàyyiwuñ ko, waaye nag daanaka wax yonente bi lañ gën a jiital. Ñooñu am nañ jafe-jafe itam. Xam nga moo tax Sëñ Tuubaa daa boole alquran ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Ci biir diina ji dañuy gis ñoo xam dañuy gën a taxaw ci li ñuy wax naqlu, mooy lépp rek dañ ci am texte, xel moom dañ ko teg fee. Am ñoo xam dañoo gën a fullaal mbirum xel, bàyyi, dégg nga, maanaam naqlu, nga xam ne moom danañ ko sukkandikoo sax, waaye xel lañ gën a sukkandikoo, mooy comme mu'tazila yeeg xeeti kuréel yooyu. Ñaar ñooñu ñëpp ku ci ne maanaam am nga jafe-jafe. Sëñ Tuubaa nag boo gisee da wax ne ilmun yaji bi aqlin aw bi naqli, bi naqlin aw bi aqli, aw kama qaal radiyallahu anhu, nga xam ne daa boole ñaar yëpp. Kon dayira bi ponk bi jiitu mooy fonk wetu xam-xam. Xam nga xam-xam mooy li sax sëñ bi, lépp loo xam ne dañ koy wax nii te dëgërul, maanaam xam-xam dana ko fi jëlee. Diine ji ci moom sax fi ne diine sax pas-pas bi nga yor nii boo ko dëgëralul bu wér, xam ci lu leer, xam ne ndax xam nga diine du wuute ak xam-xam mukk moom, ndax Yàlla mi sàkk adduna bi moo yónni woon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mboolem li ne ci adduna bi itam Yàlla mi nga xam ne moo ko fi def moo yónni woon yonente bi. Moo tax dañoo alkitaabul mastuur, alkitaabu al manduur. Moo tax science moom xam nga moom day gëstu ay mbir, topp maanaam miir bi gëstu ba xam ne lii nekk te suuf la, suuf mooy cosaanam. Loolu mooy science. Loolu nag mënta wuuteeg, dégg nga, maanaam njubu, maanaam li, maanaam sunu borom tabaaraka wa taala, alquranul karim. Moo tax xam-xam daa am solo, daa am solo. Maanaam pas-pas yoo xam daa tegu ci li ñu ngëmug gumba. Am na diine yu woote ci yu mel noonu, waaye xam nga loolu mënta dëgër. Loolu moom boo gisee fu mel ne tubaab yi ca Europe ak France, révolution bi nga xam ne moo amoon mooy dañoo dem booba, maanaam église bi moo fa nekkoon, waaye église bi dafa am ay théorie yoo xam ni da ko daa wax ak mbir yum saxaloon yoo xam ni daa dem ba science ñëw wedd yooyu yëpp. Gaa yi nag ginnaaw ne science moom wedd na yii, te science amal nañu njariñ, maanaam paj meeg yooyu yëpp ak yu bare bari dañ koo jariñoo ci moom. Léegi nan far bàyyi diine ji te jàpp ci science. Loolu moo tax moo indi diine maanaam tumuranke foofee ca Europe. Loolu nag foofu nag la wuuteeg l'islam. L'islam moom léppam daa dëppoog, dégg nga, maanaam mboolem lu wér ci li wax science. Kon moo tax xam-xam wet googu gu am solo la, waaye wéral xam-xam itam bañ a nekk xam-xam yoo xam ni, xam nga bari na ñu jàppe xam-xam te du xam-xam. Moo tax noonu it bu ñuy wut xam-xam it dañ ko wut ci anam nga gën a wér, ci ga gën a leer itam, te gën a dëggu itam, te gën a dëppoog la am ak la wér. Kon ponk boobu mooy ponk bi jiitu ci dayira bi. Ñaareelu ponk bi mooy zikr. Xam-xam sax fi ne solo si jamono ji lañ ko gën a xam, maanaam fulaal ko ak jàpp ci.
Maanaam solo si foo ko takk rek weesu na ko. Doon naa wax ci ginnaaw rek, yaakaar naa ci màggal gi noo ngi koy wax. Buñ seetloo tey loo xam ni man moom ci ginnaaw daanaa ci maslaa lu bare bare, mooy xam nga kii doon ab sëriñ jiite mbooloo mu bare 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 bare, kooku maanaam lam leen jiitee, dama daa wax lu bare bare ne bu fekkee ne wet googee xam na ko rek, mooy tërbiye gi ak mbirum Yàlla ak yooyu, bu fekkee xam na ko, dégg nga, maanaam loola kooku mën na nekk sëriñ. Waaye xam nga borom xam yi moom lañ saxaloon bu yàgg mooy faw moom it daa war a xam daal bu wér-wér, bu géejuwut ci xam-xam it sharia moom na ci xam, na ci am ab yóbbal bu doy yóbbal. Loolu nag jamono jii xam nga dañoo ku seetlu da nga gis ay mbooloo yoo xam dañuy wax mbir yoo xam ni ay njuumte yu bari da ca am ci wàllu pas-pas. Xam nga Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne bala nga sóobu, awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxidi qabla istigaalihi bil infiraadi bi dikri waxdahu wa bil jihaadi. Maanaam bala ngay sóobu yooyu, wutil xam-xamu tawxid, ndax fi ne booy sóobu di jëflante Yàlla ak zikkar yooyu, da ngay jëflante ak mbir yu bare bari, sëñ bi, ay mbir yu bari di ngay jàmmaarloog moom, yoo xam ne tey bu fekkoon xamoo lu wér ci pas-pas, jaxase ak jàdd yoon wi ak gëm leneen ak nekk ci yeneen dala yomb. Loolu moo am nag ci jamono ji moom lu bare bari ñoo xam ni dañoo dem moom yàgg ñu dugg ci ay mbir yoo xam ni di wax ay wax yoo xam ni daa soreek li nit Yàlla yi daan wax, daa soreek lañ nekkoon itam, nga xam ne jàdd nañ bu yàgg yoon wa. Yàlla na Yàlla dëpp, Yàlla na Yàlla dëpp leen. Loolu nag dama seetlu ne boo seetloo ñu bari ña leen jiite, maanaam xam-xam lañ wetu xam-xam gi moom, ndax danañ tudd Yàlla lu bari, dañ def xidma, waaye xam-xam lañ neenal. Xam-xam nag boo ko neenal rek sikk am. Moo tax xam-xam sëñ bi lu mat moom loolu daa bokk ponk ci ponk, maanaam murid gi la bokk moom. Waj'al binaa binaa ilmi, loolu daa leer, xam nga, maanaam lii may tabax ci kaw xam-xam la ko sëñ bi tabax, dégg nga. Kon moo tax loolu nu def ko ponk ci dayra bi. Ñaareelu ponk bi nag mooy zikr. Zikr mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla it mënta ñàkk. Nit ki faw mu am ab dog boo xam ni waxtu bis bu set da koy def, saxal ko. Dog yooyee mooy dog yi nu fi sëñ bi bàyyeel rek, lu mel ne wirdul maaxuus, nga xam ne sëñ bi ci moom moo digal murit yépp, digal naa leen ngeen di ko def diirub ngeen di ne ci kaw suuf, moo xam góor nga wala jigéen. Xam nga loolu sëñ bi digal loolu, nga gis gaa yi ko bëgg a tawil naa dégg nga sëñ bi mbir yi yoon wi du yoonu ay kurus ak xam ne tax am ñoo xam ni dama jégal dañoo mel ne man nga xam ne sa bakkan bi maanaam moo nooyagul te yu bari nanguwu ko, te am na yi day mett ci moom, moo tax maanaam mu bëgg a woyofal yooyu yëpp nag, ne la mbir yi du mbirum yoon wi du yoonu kurus ak yooyu. Gis nga màggal gi, ma la jégal dina ko at yëpp màggal gi, xam ne màggal gi moom day naan la xewlu la, xewlu rek la sëñ bi, maanaam bernde. Fekk xewlu ci la bokk, waaye nag yeneen nag ci la bokk, lu mel ne njàng meek yooyu yëpp ci la bokk nag, xam nga. Moo tax zikr daa mënta ñàkk ci ab murid. Sëñ Tuubaa daa wax ne xayru taami lil muridi saliki dawaamu dikri dil jalalil maliki. Maanaam murid ñamam bi gën a neex mooy tudd Yàlla subhanahu wa taala. Tudd Yàlla nag ak zikr, dégg nga, mooy maaxoos bi ak lu mel ne xasiide Sëñ Tuubaa yi nga am ci dog, nga am ci dog, dog boo xam day sax bis bu set nga jàng ko, dara bañ a dox sa diggante di ko def. Léegi nag boo ñëwee ci dayra bi itam moom mën ngaa durus lu la neex. Bis boo demee ci bis yi nga xam ne moom mooy bis màggal yi ak yi itam, lu la neex mën nga ko durus, waaye teewul na nga am dog bu sax boo xam ne moom loolu mënta ñàkk ci ab murit, loolu mënta ñàkk ci ab murit. Moo tax dayra bi itam naka jekk dañ daa wax ne zikr moom ponk la ci bu rëy rëy, waaw, ponk bu rëy rëy la ci, ndax zikr mooy dundal xol. Xam nga Sëñ Tuubaa daa waxoon ne waalam bi anna dikra quutul qalbi, maanaam xol li koy dundal mooy zikr. Xam nga jëmm jii nga yor ni lekk yeeg naan yi ñoo koy dundal. Xam nga lekk ak naan sëñ moom ñëpp ko farataal moom. Fu ñuy waajal sax faaw ñu waajal moom xéwal yi ci moom lañu njëkk xalaat nuñ ko waajale ngir ñi mën a xéwal yooyu, ndax loolu moom daa bokk ci dund gi, ndax xam ne mooy dundal jëmm yi, xam nga lu am solo la. Waaye noo nekk noonu itam ruux gi nga gi ne ci biir jëmm ji itam nga xam ne moo ëpp solo lépp, ruux googi daa am ab dund. Dund gi Sëñ Tuubaa nee na mooy zikr. Waalam bi anna zikra quutul qalbi, quutul qalbi, amma al gufulu fa huwa baabu salbi.
Kon zikr moom moo tax muy ponk bu rëy ci murid gi, waaye suñ dayre bi it nu def ko ponk bu rëy ci biir dayre bi. Mooy bu nu fi dajee ci dayre bi, faw ñu jàng alxuraan comme nii ngeen def nii, wàcceb kaamil ak jàng xasida, yëkkati ko ak durus ko, dégg nga, doog a nag dem ci lu mel ne soññe. Soññe loolu moom day dugg ci xam-xam bi ma waxoon. Ñetteelu ponk bi nag ci dayre bi mooy xidma. Xidma mooy jëf yoo xam ne da nga koy jëf ngir Yàlla, te yow doo ko jariñoo, keneen a koy jariñoo. Te jamono yi nga koy jëf, da nga koy def ngir Yàlla kese, doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. Loolu mooy xidma. Nekke tey buñ toogee fii di durus ci misaal, sa ñeeboo ñoom ñi nga xam ne dañuy séddale jukki yi, loolu rek fi ne xidma la, xam nga. Wala ki yor café gi séddale, xam nga, loolu it ba tey xidma la. Yooyu mooy xidma, donte li muy tuuti tuuti, yooyu dara bu ko solo. Xidma moom daa bokk ci ak murit. Mboolem daayira bi ñu ci def yépp it xidma lay tabbi. Ndax tey jataay bii nga xam ne war nañ ko amal rek, boo seetee kenn ku ne fa nga jógee am nga loo def, maanaam juhdu boo def ngir mën a agsi fii. Loolee nga def ngir agsi fii, loolu ci xidma lay tàbbi, xam nga. Boo agsee fii it am nga leneen yeneen jëf yoo fi jëf ci biir mbooloo mi. Yooyu yëpp mooy xidma. Xidma moom mooy lépp loo xam ne da nga koy jëf ngir Yàlla, di ci sàkku ngërëmul Yàlla ak di ko liggéeyale sëriñ bi, te doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ko ko xam mbaa ko ko yëg. Ka nga koy defal it doo bàyyi xel kum doon, ni ma koy waxee lu bare bare, mën naa doon ku ne, mën naa doon sa mbokkum taalibe, nekk mën naa bañ nekk sax ab taalibe, sa mbokkum julit képp, nekk mën naa bañ nekk sax ab julit, di sa mbokkum doomu aadama képp, mën naa bañ a nekk sax doomu aadama, nekk mala yeeg jur geeg yooyu yëpp mën na ci def xidma. Mën naa bañ a nekk itam sax ñooñu, nekk garab yi sax, garab guñ gëj a suuxat sax nga suuxat ko, yooyu yëpp ci xidma lay tàbbee. Xidma mooy lépp loo xam ne da nga koy def te keneen jariñoo ko rek. Ndax fi ne mala yeeg garab yeeg yi, bul yaakaar dund, ñoom dañuy dund de, sëñ bi, yor seen ruux, yor nekk seen adduna itam. Fi ne garab yi, xam nga, buñ dennee fi ne dañuy xamante, xam nga, loolu dem nañ ba science sax moom indi na ko. Dañuy xamante, xam garab gi moo xam diw sàngam moo nekk fi, ñuy waxanteeg lépp. Xam nga suñu borom wax na ne maanaam garab yi wax na dañuy sujootal suñu borom, xam nga. Wa sajaru, nu mu ko waxee, yasjudaani, maanaam garab day sujootal suñu borom, xam nga. Ki sujoot nag, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, léppay jaamu Yàlla di sàbbal. Miir bi nga toog nii jàpp ne miir bi maanaam nekku fi, fekk miir bi moom it mbindeef la mu fi ne, sëñ bi, maanaam léppay dund, du fi ne dara lu dee amu fi, lu dundut nii amul, léppay dund. Loolu nag murid bi loolu la njëkk a xam, moo tax mu wormaal lépp, lépp lu boo gisee murid yi njëkk ya, lépp dañ koy wormaal, dañuy bàyyi xel lépp. Mbindeef yeeg jamaadaat yi yëpp itam, bu ñu toogee ñoom dañuy mel ne ku toog ak maanaam doomu aadama juy dund, ndax dañuy bàyyi xel ne kii kat, ndax fi ne bul fàtte ne yow ma xëyam ñiy nodd wax ne maanaam doj yeeg miir yi leen di dégg dañ leen di seere ëllëg. Fi ne bërëb bii nga ne ëllëg day seere, xam nga. Xam nga sëñ Abdu Lahat mu baax ma daana wax ne Tuubaa ku fi ne pujub, sa pujub néeg mooy doon sa seere yow ëllëg yowmal xiyam. Ndax néeg boo fi nekkee li nga fi def lépp da koy gis. Lu xoromu la nag, alam bu xoromu la. Waaye li ma bëgg a wax mooy xidma ci lépp lay am, maanaam bul neenal dara, bul woyofal dara, bul jàppal ne Yàlla mën nga koo am ci lépp itam. Mi nga lool di jëriñ. Kon xidma moom it ab ponk la. Ñett yooyu mooy ponk yi dayra bi, mooy wetu xam-xam gi ak wetu tudd Yàlla zikr ak wetu xidma. Li ñuy def lépp génnul loolu. Bu ko defee nag sunub dox, yàgg na ma wax ne moom nun duñ doxee benn tànk, insha allahu taala, ñaari tànk la ñuy doxee, mooy tax dox bi gën a gaaw. Mooy dañuy dox ci ubudiya ak mahabba, mooy dañuy jéem a nàmm bëgg Yàlla ci sunu xol, sunu kem kattan. Maanaam Yàlla ji ñuy jaamu nun, maanaam Yàlla jooji, Yàlla joo xam, maanaam Yàlla da ngay fexe ba sa digg ak moom ab relation dox fi boo xam ni bu am solo lay doon. Mooy Yàlla ku baax la, loolu nga njëkk a jàpp, ku bari yërmande la itam, maanaam moo gën ci yow it, maanaam ñëpp fi ne daanaka moo la gën a yërëm ñëpp itam. Yonente bi daa wax ne lallahu arhamu bi ibadihi min al mar'ati bi waladiha, moo la gën a yërëm sa ndey. Yàlla jooju ngay jaamu, Yàlla jooju nag Du Yàlla joo xam ni da ngay xaar mu di la duma ak yooyu, déedéet. Loolu doxul suñu diggante, xam nga relation boobu doxul suñu diggante ak moom. Li dox suñu diggante mooy buur bu baax te sell, sëñ bi bari yërmaane, nga xam ne moom teraanga ba nga juddoo ba léegi mboolem loo fi am ci xéewal moo la ko defal. Nga xam ne yow da ngay yàkkamti sax fekke ko, ndax moom boo ko fekkee itam sëñ bi teral képp la lay def. Ana inda zanni abdi bi, loolu lan jort ci moom, te loolu la ñuy fekk ci moom bu soobee Yàlla. Maanaam loolu mooy benn jéego bi. Yàlla nag biñ ko bëggee nag, danoo bëgg nag mboolem li Yàlla bëgg te jiital ko, tàmbalee ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom la jiital ci mboolem ñim sàkk. Waaye Sëñ Tuubaa mi nga xam ne nag moo nu jàngal loolu lépp nag, moom it nag nu bëgg ko bëgg wér, dégg nga, tey nàmm bëgg googu ci sunu xol ak sunu xel, di ko doxee itam. Sëñ Tuubaa itam nu jiital ko ci lépp. Waaw, nga xam ne képp ku bëgg maneek noonu daal, yow maneel ak Sëñ Tuubaa rek. Képp koo xam ne yow am maanaam Sëñ Tuubaa sa digg ak moom am jàmm ngi ci, mu am ak yow jàmm. Kuy wax yeneen i wax nag moom duñ am ak yow jàmm mukk, ak foo mën a nekk duñ mën a am ak yow jàmm. Loolu moom foofu la nekk, mooy bëgg goo xam ni bëgg ñaari xeet la, mën naa jaare jóge ca kaw wàcc. Am na ñoo xam ne Yàlla lañ njëkk a xam, xam yonente bi ginnaaw bi doog a xam sëriñ bi. Am ñoo xam ne sëriñ bi lañ njëkk a xam nag, doog a xamee ci moom yonente bi ak doog a xam sunu borom tabaaraka wa taala. Ñaari yoon yépp a baax. Waaw, nun nag sëñ bi lanu suñu borom booleel, nu xam ko muy jëmm ju sell joo xam ni mboolem melo yu mbaax daa daje ci moom. Ba àdduna soo ba léegi gis nañ ku baax ku ne ak ku bëri yërmande, waaye ku mel ne Sëñ Tuubaa ci yërmande ak yërëm jaam ñi, wax dëgg Yàlla mosi moom mosi fu ko gis. Nga xam ne diine jii ci réew mi moo nu ko jàngal, xam nga, maanaam moom lim nu defal daa bari, danoo jàngal diine. Fi ne boo génnoon Sénégal gi dem ci réew yi yenn Afrique yi nii, damay bañ a tudd ay tur di tooñ, waaye ci ngay xam maanaam tawfeex ji am. Am na réew yoo xam ni ñàkk nañ seen culture, ñàkk seen diine, ñàkk seeni pas-pas, ñàkk seen lépp, ndax dañu amutum Sëñ Tuubaa. Xam nga moo tax colonialiste yi ñoo yilifoon fii, yilif foofa. Waaye li tax nun nu dese suñ pas-pas, dese suñ diine, dese suñ aada ak suñu cosaan, suñ lépp, loolu mooy Sëñ Tuubaa moo nu ko sàmmal, moo nu ko sàmmal, jàngal nu diine itam. Ndax bu du woon ak moom diine day lënt suñ kanam, ndax fi ne xeeti kuréel yi daa bari, chiiya yaa ngi fi, salafi yaa ngi fi. Salafi ñoom diine jañ yor moom Yàlla joojee moom Yàlla ju yoru yat la woo xam ne moom jooja xam nga ngir nga nangu ko noonu Afrique xam nga xamul loolu, ñu yërmande lan xam nga maanaam ku ne yërëm rek kooku lan mën a jëflante, waaye koo xam ne moom yitte mooy duma la, kooku sëñ bi maanaam mën noo def ak moom. Moo tax bu doon Sëñ Tuubaa duñ xam Yàlla, xam nga dëgg-dëgg Yàlla mi, dégg nga. Moo tax nag kon dox bi ñaari tànk la. Benn bi mooy bëgg sëriñ bi ak bëgg Yàlla ak yonenteem ba, waaye boole ko ubudiya nag. Xam nga mahabba boo ci xuusee rek, waaw, mahabba boo ci xuusee, dégg nga, doo koy defar. Waaw, mahabba boo ci xuusee mën ngaa tarxis te doo ko yëg. Waaw, waaw, waaw. Mahabba muy bëgg Yàlla ak yonente bi ak sëriñ bi, loolu lu am solo la, waaye nag daa neex, day wet gu neex ci xol, te topp bànneex it mën na ci am. Moo tax ubudiya mun ci ñàkk. Ubudiya mooy nga yëg ni ab jaam nga nag. Ab jaam moom ab jaam rek lay doon, faw day topp ab sangam te du gis dara ci boppam it. Ubudiya buñ koy waxee mooy nga xam ne yow maanaam mënoo, amoo, dégg nga, maanaam amoo dara daal ci loolu. Murit loolu la yëg. Murit du yëg ne am na wala mën na wala doon na dara. Waaw, loolu nag yëg-yëg yooyu moom la ñuy wax mashaa'irul ubudiya, dégg nga. Kon ñaari tànk yooyu jox ko, waaw, ñaari tànk yooyu mënta ñàkk. Gàttal gi mooy loolu rek, mooy ubudiya ak mahabba, ñaari la ñuy doxe. Waaye sariya itam ak xaqiqa, mooy xaqiqa lu am la. Xaqiqa mooy wetuk tasawuf gi ak wetuk jëflanteeg Yàlla ak secret yi ca nekk ak dox beeg ak yi ci aju, loolu lu wér la.
Waaye loolu it mënta màbbu sariya itam. Sariya moom wet la goo xam ne moo jiitu, moom mooy fondement bi, mooy fondement bi. Maanaam képp koo xam ne bàyyi na sariya nii ne day dem ci xaqiqa, kooku ci réer la jëm. Dégg nga, mooy li sëñ bi wax: fa man tasawwafa bila tafaquhin ak fa man tafaqaha bila tasawufin. Moo tax sariya itam ak xaqiqa ñaar yooyu la ñuy boole. Sariya mënta ñàkk, mënta ñàkk. Faw nu di ci jëf suñ kem kattan, mboolem li Yàlla digle nu ci jéem seen kem kattan, lim tere ñu di ko moytu sunu kem kattan. Loolu nag moo ni jural maanaam dox boobu mooy tariqa. Meññeet ya ci juddoo nag, loolu la ñu tuddee xaqiqa. Moo tax loolu ñooy ànd, foo leen fekk sariya xaqiqa ñooy ànd. Xaqiqa joo xam ni dara sariya nekku ca, loolu yowmal xiyaam la am, waaye amul fii. Dinaa ko misaal lu bare bare ci escalier yi. Xam nga mën nga yéeg ba ci escalier bu mujj bi, ngay seen asamaan seeg yi, waaye bu taxee nga ne naa màbbu escalier yi ndax maa ngi seen asamaan si, agsi naa. Boo ko màbbee rek fi ne ca suuf nga jëm, xam nga. Te yéeg ci kaw terrasse bi, maanaam génn escalier yi, boo ko defee mooy dem nga barsax. Léegi li nga mën mooy escalier bu mujj bi ngay taxaw di seen asamaan si di leeral leeral nga wax gaa yi neen seen naa fii ab biddew, seen naa nangam. Waaye boo ne léegi ajatuma escalier, escalier yi mooy sariya bi. Boo ne ajiwuma ko, léegi naa ko màbb, boo koy màbb sëñ moom yaag moomay ànd, da nga jëkkee rek gis sa bopp ci suuf. Moo tax sariya mun ci ñàkk. Xaqiqa nag moom mooy meññetum dox bi, dégg nga. Waaye xam-xam itam ak jëfe yin demee. Kon loolu mooy, dégg nga, mel maa ngi maanaam li ma doon leeral sax mooy dayira bi rek ak niñ ko tënkee. Dayira bi kon noonu rek la, Ansaarul Xadim la, mooy jéem a doon ay murit, waaye jéem a liggéeyal sëriñ bi itam suñ kem kattan. Tur wi itam am na geneen wet goo xam ne gu am solo la, mooy ansaar, baatub ansaar bi. Buñ seetloo, xam nga yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, ña ko jàppale woon dëgg-dëgg ba lislaam taxaw àgg fii mu àgg, mooy ñuy tudde ansaar ya nekkoon Madina Munawara. Ndax Makka fa la dëkk, waaye fa mu dëkk moom xamuñu ko, xam nga. Fanaan na ci doj, fanaan na ci xunti, noonu ni ko sëñ Moussa Ka waxe mu baax ma, fanaan na ci xunti, fanaan na ci doj. Nga xam ne tey du maanaam damm nañ bëñam ak lu ne def nañ ko ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Fa mu dëkk moom woote na 10 at yoo xam ne kenn wuyu ko daanaka, lu ne ci lu ñaaw ñi di ko def. Mu mujj nag gàddaaye fa, xam nga, dem Madinal Munawara. Madina nag ba mu demee nag, ñam fa fekk ñoom la ñuy wax ay ansaar, ñooñu ñoo ko jàppale ba diine ji taxaw. Xam nga fan yi rek maa ngi koy wax ne Sëñ Tuubaa rek la Yàlla may xanaa ay mbokkam yim feeñ teel koo nangul. Waaye boo seetloo gaañ njëkk ña moom ba ci yonente ya, seeni mbokk duñ xam li ngay woote, xam nga, moo tax dañ maanaam ñoom dañ jàpp ne maanaam fu ne lañ lay féetale. Yonente bi xam nga lu ne wax nañ ko, nee nañ majnun, na may la jégal, shaa'irun ak kaahinun, ba ma lu ne wax nañ ko ko, sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Yuusuf, xam nga moom mbokkam ya ko gën a jege moom dañ ne uqtulu Yuusuf la ñu wax, faat leen ko, nañ ko faat. Waaye ka ko gën a sori moom da wax ne akrimi maswaahu, xam kooku moo ko jàppale, mooy nañ ko teral. Moo tax Seydina Muhammad it loolu moo ci am. Léegi nag ba mu gàddaayee, ña ko jàppale nag ñoo ñuy wax ansaar yi, mooy ansaar yi ñoo nekkoon Madina Munawara. Ba ñëwee ñoom dëkk ba yépp mën nañ ne diir bu gàtt dañu daal di tuub nekk ay jullit. Bi mu demee bay xeexaat ak waa Màkka itam, ñoo ànd ak moom xeex ak ñoom ca Badar ak xeex yépp. Ba ni yonente bi ubbisee Màkka nag, bi mu ubbee Màkka nag, dégg nga, xeex ba ca topp mooy li ñuy wax Xunayn, xareb Xunayn. Yonente bi dafa am xéewal yu baree bari yoo xam ne moom lañ jële ci xeex bi. Xam nga bu yéefar yi dawee, lañ fa bàyyi xéewal yooyu dañ koy jël, loolu la ñuy wax am màng lañ koy wax ci lislaam. Màng moom yi nag yonente bi da koo séddale daanaka ñi tuub ca Makka, mbokkam yooyu la ko séddale. Ñii mu jox leen 100 giléem, ñii mu jox leen ay 100 giléem la doon joxe booba. Waaye ansaar yi joxu leen ci dara, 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 dara. Loolu nag daa indi, booba daa indi coow ci biir ansaar. Ansaar yi tàmbali am ñu ci ñaxtu ne ah, noonu de moom bu xeex bi ñëwee daal moom nu ànd ak ku baax ki xeex, waaye daal Bu xéewal yi ñëwee moom mu joxe bokkam. Léegi nag bi nga xamee ne yonente bi dégg na wax jooju nag, ci la leen dajale ñoom ñëpp, nga xam ne da wax ne ñoom ñëpp nañ ñëw daje fi, waa ansaar rek bu ci keneen rax. Ba ñëwee nag keroog, dégg nga, la leen wax wax ji daw yaram, da leen wax ne yéen day, yaa ma'shar al ansaar, maqaalatun balagatni ankum. Am riwaaya bu wax ne maqaalatun, am bu wax ne maqaalatun balagatni ankum. Waaye li may dégg nag yéen ansaar yi, xanaa du poñox tiitum àdduna mii rek ma séddale ko ñii rek moo tax ngeen wax seen wax yi? Ñu ne ko maanaam yow day xéewal yépp wax dëgg Yàlla ci yow la ko Yàlla jaarale, ba tax na ñoo ngi sant Yàlla ci yow. Yonente bi ne déet, waxagu leen li ngeen waxagu, tontoogu leen ma de, man kay li ma bëgg a wax mooy yéen maanaam xanaa fekkuma leen ngeen réer yéen ñëpp, ma jox leen ak njub, xanaa loolu doyu leen? Ñu ne ko ah kay, loolu de wax dëgg Yàlla moom xéewal la gu rëy rëy. Mu leen di wax nag xéewal yooyu noonu ba agsi nag ne leen nag bu leen naxoon nag man ngeen maa wax ne bala ñëpp weddee, dégg nga, ma nun noo la gëm, nun ansaar yi. Nee na bi mu ko waxee nag ansaar yëpp ndeysaan seen xol tooy, ñu ne ko ah maanaam lillahi alfadlu wa li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam alman, wa lillahi wa li rasulihi alfadlu wal mannu aw kama qaalu. Yonente bi nag daal cee teg ne leen yéen day afala tardawna ya ma'shar al ansar an yadhaba annaasu bissaa'i wal ba'ir wa tarji'u bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa yéen maanaam bu nit ñi yóbboo xar yeeg bëy yeeg xéewali àdduna yii, yéen bu ngeen di dellu man ma ànd ak yéen dellu Madina Munawwara, xanaa loolu doyu leen? Maanaam ànd gi ma ànd ak yéen, bokk gi ma bokk seen biir. Wa tarji'una bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, yéen bu ngeen dellu rasulillahi ngeen àndal, man ngeen àndal. Ñii nag bu ñuy dellu ay xare ki bëy la ñuy yóbbu ak alali àdduna, xanaa loolu doyu leen? Ñoom ñëpp nag ndeysaan seen xol tooy, dégg nga, ñu daal di yuuxu, nga xam ne dañoo jooye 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 ba seeni sikkim, dégg nga, maanaam tooy xëpp. Yonente bi ne leen man ci yéen laa bokk, bu du woon ak gàddaay gi maanaam ñëpp, maanaam kenn du ma xamal sax weneen askan wu may ansaar yi ne ci laa bokk. Daal leen wax, daal di ñaan suñu borom, allahumma arhamil ansaara wa abnaa al ansaari wa abnaa abnaa al ansaar, yal na Yàlla yërëm leen, yërëm seeni doom, yërëm seeni sët. Ne na ngeen muñ nag sama ginnaaw mbir yu mel ni dana xew, mooy ay mbir ñëw ñu séddale ko, féetale ko feneen, beddi leen ci, waaye nag na ngeen muñ, na ngeen muñ ba keroog may dajewaat ak yéen ca foofee ca sama dégg ba, insha allahu taala. Loola itam kon moom mooy sun tur wi xam nga day ansaar day feeñaat foofu. Mooy ñoom yonent bi da leen a muñ loo xam nga, maanaam bul jéem a bëgg àdduna, bul jéem a wut dara ci àdduna, lu bari Yàlla mën nañ la koo xañ, waaye yow ki ngay am mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ngay am ak Sëñ Tuubaa. Ab ansaar kooki lay am, te loolu nag moo gën lépp. Waaw, loo mën a ñàkk ci kaw suuf te am sëriñ bi, am Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, am sunu borom, ñàkkoo dara, kooku mooy ab ansaar. Loolu kon mooy moom la. Léegi nag ma jeexal kon ci ànd bi nga xam ne moom lañ ànd suñ biir. Li ci ëpp solo mooy ñu fexe ba am na yoo xam ne ci daanañ ci taxaw lu bare bare bare, maanaam bépp baat boo xam ne day indi xajam-xajam wala muy sikkal kenn, na ko ñëpp moytu moom. Ndax xajamal dara ci ànd boo xam ni ay mbooloo moo xam ne Yàlla rek leen tax a jóg, loolu xajamal ci dara, maanaam dara wóoru ci àdduna, wóorut it. Ba tax na di moytu lépp luy xajamal rek, moo xam wax la wala jëf ci biir mbooloo mi. Te ànd bi itam ñu gën koo dëgëral. Xam nga jamono ji daa mel li gën a bari yuy xew yoo xam ne noonu dañoo nekk ci mujjug jamono.
Sàmm daal ban fekki sun gaa yu baax yooyu ak jàmm te dara bañ noo xajamal. Waaye jamono ji doy waar dañ ne yoo xam ni day jekkee ki ay mbir xew dindi lu bare bari ci xol yi. Lu mel ne tey siqa, li war arab yi wax siqa mooy confiance, mooy kóoluteef, day jekkee ki maanaam dañ. Nga xam ne nit ki mën ngeen ànd suba ngoon nga xam ko, waaye bis mën nañ koo waxal ay wax rek, maanaam yow nga daal di koy gëm. Te fekk la waroo yem ci maanaam ñuy wax nii rek nga daal di gëm. Xam nga ànd xarit dëgg-dëgg. Xam nga Sëñ Tuubaa wax nañu ca kii ca Nahju Qadaal Xaaj, wax ne: wal axu xaqan wal xalilu sidqa andaru min kulli qalilin xaqa. Maanaam xarit mooy li gën a jafe ak ànd ab àndandoo. Xarit bu ñu ko waxee mooy ànd bi rek, ànd boo xam ne xaritoo ci Yàlla moo nu boole. Xam nga, ànd boo xam ni ngir Yàlla, loolu nee na mooy li gën a jafe moom. Koo xam ne moom ku wér la, nga mën koo jàppe ab àndandoo ci Yàlla, ab xarit ci Yàlla, nee na kooku mooy ki gën a jafe moom. Ndax nee na: fa huwa alladi ka qawli man jalal xalak inna axaaka alxaqa man yasaa maak. Maanaam xarit dëgg-dëgg mooy koo xam ne loo ne da cee nekk. Wa man yadurru nafsahu li yanfaak, ak koo xam ne tey day bañ, day maanaam day jekk ci lor bu ñëwee moom na ñëw ci moom te yow mu bàyyi la. Xam nga loolu sëñ bi maanaam bëriwut. Gaa yu baree bari mën nga ànd na ñoom, waaye boo demee ba jafe-jafe ñëw ñun la sa waay. Maanaam xam nga nit Sayyidina Muusaa yi loolu lañ ko wax noonu. Xam nga loolu wax bi nee ba xeex bi ñëw da ko ta wa rabbuka, dégg nga, faqaatilaa, maanaam yaa ak sa borom daal dem leen ngeen xeex, nun tëlu noo xeex yahud yi. Xam nga loolu la wax Sayyidina Muusaa. Loolu nag du ànd, du xaritoo, du mbokkoo itam. Bokk dëgg-dëgg ak xarit dëgg-dëgg, loolu ne da cee ne isaar da cee am, wa yusiruuna ala anfusihim. Xam nga mag ñi àndoon Sëñ Tuubaa, foofu leen Sëñ Tuubaa yóbbu woon. Xam nga nettali naa lu bare bari ñoo xam dañ koy nettali fee ca Kajoor, sunu mag ñooñu fa nekkoon, am ci ñaar ñoo xam ne ca Sëñ Tuubaa lañ nekkoon, bokkoon nekk. Kenn ci ñoom di wut soxna, yaakaar naa waaw doon wut soxna, am kum yabal kenn ci mag ñi, ñoom ñëpp seeni tur xam nañ leen, waaye jërut wax ndax nettali bi. Bi mu yebalee mbokk mi ci des, kooka ba mu demee di seeti soxna sa, far gis ne moom yitte woon na soxna si, mu far ko fasal boom yóbbu ci kër ga. Loolu kenn gën ko. Léegi nag sëñ bii yónnee woon moom, ba mu ko yigee da nga wax ne ko: lay man xaw ma woon yitte nga, yitte woo nga ko. Léegi li ma doon waajal ngir ñu defare ko xew wi, léegi nan ko yóbbu foofu, ñu defare ko sa kër. Loolu mooy wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Nga ne amu ci benn jafe-jafe. Bu doon jamono ji moom, kii moom dalay bàyyi àdduna ak alaxira. Xam nga am na kenn ci mag ñi koo xam ni ma xamul sëñ Banda Saw la wala sëñ bi da ko wax ne ko: yaag sëñ Issa Diène day, suñu borom xamal na ma ne dana am kum ci jël ay bëtam. Sëñ Banda ne ko: loolu bu ko Issa yëg, maanaam na jël samay bët, ndax Issa dafay deseb liggéey boo xam ni maanaam mënta ñàkki bët. Xam nga kooku, waaw, bu doon jamono ji moom da nga naan ko: sëñ bi, maanaam man ay bët moom tëlu ma ko ñàkk. Léegi xam nga loolu ñuy wax isaar, loolu nag sëñ bi moo jafe. Xam nga loolu moo di ànd dëgg-dëgg. Maanaam jamono ji day mel ne dañuy lëkkaloo rek, waaye ànd dëgg-dëgg yombul. Mu teg ci: wa man ida raybu zamani saddaak shattata fiika shamlahu li yajmaak. Boo demee ba jamono tasaare la, maanaam àdduna sépp daanaka wan la ginnaaw, nee na xarit mooy koo xam day ñëw nag dajalewaat la, àndaat ak yow ba nga delluwaat fa nga nekkoon. Sëñ bi loolu yombut de. Xam nga dañu toll jamono joo xam ni maanaam bokkut ak jamono yi weesu woon. Mbir mu ne mën naa xew, jafe-jafe bu ne mën naa xëy ñëw, ku ne mën nañ ko yàq itam. Ndax yàq nit daa yomb, xam nga, yàq daa yàq rek moo yomb, xam nga. Moo tax fexe ba dëgëralaat diggante yi, jàpp ngir Yàlla, xam ne kii ngay jàpp itam doomu aadama la, fi ne mën naa mooy Yàlla itam. Waaye yow li fee gisoo lu wér, bul saxal ci moom, bul jéem a, mën ngaa bañ a wedd, waaye bul saxal itam, waaye jàppal ngir Yàlla rek. Ndax moom jàppoo ko ngir ne kat, ndax bu fekkoon da ngaa bëgg xarit boo xam ne, wala mbokk moo xam ne, wala dégg nga mbokk taalibe moo xam ne amul benn sikk, Maanaam doo am mbokk taalibe, xam nga kenn ko amul sikk amul. Kon jàpp googu it gis naa ne lu mat a dëgëral la ci biir kii bi. Sëñ bi sax dajaa teg ci bi mu waxee lii, daa nett li yeneen waxi gaa yu baax ya, waaye dajaa teg ne qultu wa man yuxfil xanaa li yarfaak, koo xam day xam ci yow ab safaan ba noppi nag nëbbal la ko, nga xam du ko tasaare mukk, du ko wax mukk. Te man li ma seetlu ma jamono ji moom daa mel ne dégg nii rek ci mbir yi ni ak jàpp ko sax fi ne ëpp naa def, ndax yii tasaaru daa bari, yëpp daa yulli kondoo daa man, te yu ci bari mën naa bañ a wér, surtout mbiri internet ak yi ci ne, yu ci bari mën naa bañ a wér. Daa am loo xam ni maanaam dama dal bu yàggut ci laa gën a amee taxawaay bi, gis ne gaaw a dogu ci gaaw a atte nit daal baaxul. Atte nit ci moom sax daa wóorul. Yow jéemal atte sa bopp rek, xam sa sikki bopp te jéem ko lijjanti, waaye bul jéem a atte keneen. Daa am bu yàggut boo xam ni loo xam du lu am solo sax, waaye am njàng ngi ci. Mooy booba ci li ñuy wax wéef, dafa am mbokk moo xam dama ko ci am lu ma ko ci yónnee. Xam naa moom am naa jafe-jafe ak waa Wave xëy na ndakate, te Yàlla def maa ak moom suñuy tur ak yooyu nuroo ak suñuy sant ak dëkk bi. Nga xam ne bi ma ko yónnee li ma ko yónnee rek, fa saa si dañoo dagg man sama compte. Nga toog na ay semaines yoo xam ne mënu maa fex ba saa yoo wootee dañ la wax ne noo ngi ci wala boog da nga xam duñ la wax lu leer. Yàlla dogal am suñu mbokku taalibe moo xam ne foofu lay liggéeyee te ca kilifa yi la. Ba ma ko wax ko ne ko daal moom kii bi lu tax ñu dagg ko, mu ne ma naa xool. Ba mu ko xoolee nag fa saa si moom da dem sëñ bi lii mënta nekk, lii moom mënta nekk, ndax liñ def mooy yow waratoo mën a am compte, ndax maanaam dañoo jàpp ne compte bi kii ko maanaam day def ay mbir yoo xam daal moom dañ ko war sax topp ci yoon, nga xam ne wax ci ay mbir yoo xam ne moom dama ne ko ah, waaye la ca xew mooy moom daa rafet ci man njort ne ma yow lii moo xam daa mënta nekk, njuumte am na ci. Daal di dem mu vérifié waat, nee na ka yor wàllu googu nee na mu ne ko faaw nga vérifié. Ba mu vérifié ma xool, mu xool sama datub juddu ak datub juddub ke wuute, ñu mu doog a xam ne du man. Seen nga ne xam nga bu doon sama mbokk yu doy waar yeeg nga xam sama doomi bàjjen yeeg moom dañ naan ah sa waay mu waaw. Loolu nag ci laa gis ne fi ne maanaam ay njuumte mën naa am, xam nga moo tax rafet njortu sëñ bi lu am solo la. Dañuy xool soxna Aysa radiyallahu anha di soxna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam nga lu mel noonu daloon na ko, mooy li ñuy xaadisatul ifki, nga xam ne toog na weer woo xam ni Yonent bi moom sax da ko daa mujj maanaam maandu ci mbiram, ndax booba wax ji daa bari ñëpp, ndax booba daa ànd ak ñoom ci xare, xam nga, di faj aajo wala boog ak maanaam ba mu dëppee nag far ndakate bàyyi na fa ab ceenam gu mu fa bàyyi foofee. Ginnaaw mu dem di ko jëli, ba mu ko jëli nag far maanaam armée bi dem, ndax jàpp na ne mi ngi ci biir. Xam nga boo njëkk gileem gi dañ koy defal lu mel ne kii nga xam ne ci la soxna yi ne, nga day jàpp ne mi ngi ci biir te fekk ndakate nekku ci, bàyyi nañ ko ginnaaw. Soxna yi seen moo ko nettali boobu, nee na bi mu demee di jël loolu mu fàtte woon, ndekete gaa yi dem nañ bu yàgg. Léegi nag am ku ko romb, ki ko romb moom nu mu tudd sax, ab saxaabi la bu Safwaan ibnul Mu'attal yaakaar naa. Bi mu ko rombee nag daa di ne kii de soxna Aysa la, daa di wàcc, moom daa wàcc sax gileem gi jox ko mu war, mu di ko maanaam kii maanaam gii de ma muy xëcc, mu koy xëcc nos bi ba yóbbu ko. Léegi nag bañ leen gisee ñoom ñaar nag, am ñoo xam ne moom dañoo ñaaw njort, bañ leen gisee ñoom ñaar rek ñu tàmmal nag wax ay wax di tuumaal soxna si. Xam nga loolu dul doy waar, nga xam ne soxna si moom da ko def feebar sax moom, nga xam daa maanaam weer woo xam ne lépp da koy jooy ndeysaan, wax ne moom suñu borom daal laa desee, moom moo mën a setal. Waaye gis nga, xam nga suñu borom li mu wax mooy lawla id sami'tumuhu dhanna almuminuuna walmuminaatu bi anfusihim xayran. Maanaam xam nga bi anfusihim, maanaam dafa wax ne ba ngeen ko déggee da ngeen waroon jort ci seen bopp lu rafet, maanaam da ngeen waroon def ne soxna si ni seen bopp, xam ne ginnaaw yow lii doo ko def war nga ko jombale soxna si. Xam nga wax ju am ju mat a bàyyi xel, lawla id sami'tumuhu dhanna almuminuuna walmuminaatu bi anfusihim xayran wa qaalu hada ifkum mubinun. Ba ngeen ko déggee rek da ngeen war a wax ne lii wérul moom, waaw.
Dégg nga ak li mu wax ne id talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluuna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilm wa taxsibuunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Maanaam dégg ko ba noppi nag di ko nettaliwaat aka jotlee ka saraaka commentaire. Nee na loola day na jàpp ne lu woyof la, waaye lu diis la, lu rëy rëy la itam fi suñu borom tabaraka wa taala. Walawla id samictumuhu qultum ma yakunu lana an natakallama bi hada subhanaka hada buhtaanun azim yaidukum allahu an taudu li mislihi abadan in kuntum muminina. Ak inna alladina yuhibuuna, ginnaaw ba la wax loolu, inna alladina yuhibuuna an tachia alfaxishatu fi alladina amanu lahum adabun alimun fi dunya wal axira wallahu yaalamu wa antum la taalamuna. Kon loolu it gis naa ne lu mat a gën a te mooy fexe ba jàpp nit ngir Yàlla. Mbokkum taalibe da nga ko jàpp ngir Yàlla ak jëmmi sëriñ bi. Boo amee sikk itam, sikk yooyu loo ko mën a labiré mën nga ko labiré ngir mu génn ci, waaye bul ko bàyyi mukk. Ba mu bàyyi nag moom, bu demee nag ba bàyyi wala mu dem ci leneen moom, nga xam ne kooko dem na ci moom, nga di ko ñaanal nag mu del seeg jàmm. Waaw, loola dama yaakaar ne mooy doxin wi. Mel na ne guddal naa sëñ Lamat, kon mën nañoo taxaw noonu. Bu amee lu ngeen bëgg nu waxtaane ko rek, nu waxtaane loola bu soobee Yàlla. Bismillah. Dama sëñ.
Di sant bu baax. Di sant Yàlla bu baax bam ñu fekkalee jotaay bi nga xam ni jotaay ëpp ko solo. Te di ñaanal it sëriñ Ahmadou Mbacké, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, Yàlla sàmm ko. Waxtaan bi am na solo, te it wax dëgg Yàlla kenn ku si nekk boo seetee sa bopp rek gis sa bopp. Kon Yàlla nañu Yàlla defal topp ak dégg, te ñaanal ko rek suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Di wax rek bu ko defee képp koo xam ne am na ab laaj mën ngaa jege si indi laaj boobu, bu ko defee ñu wéyal jotaay bi incha allah rabbi. Bismillah. Bismillah. Kon bu ko defee ñu soññaat suñu bopp rek te soñu mbooloo bi comme ni ko sëriñ bi waxee, wabda bi nafsika in ha han hayha, lépp looy waaraate ak di ko soññe rek na nga fexe ba jiital ko sa bopp. Kon ñoo ngi soññ mbokki taalibe bi yépp ñu jàppaat daara ji bu baax a baax te gën see góorgóor bu baax a baax. Te jàpp naa ni it nekk ci daara ji mooy suñu mucc. Gis naa loolu bu baax a baax, ndax ñi Yàlla booleel suñu mbokk taalib yi nga xam ne ñoo féetee fee seen Ndakaaru, kenn ku ci nekk rek bërëb ba nga féetee gis nga fa ay doxin yoo xam ni ak melokaan yoo xam ni boo bokk woon ci daara Ansaaru Xadim mën naa amee, mën naa demee neneen, waaye bokk gi nga sa bokk tax na Yàlla sàmm la, Yàlla dimbali la. Kon loolee nag bu Yàlla dogalee nga bokk ci daara jooje te góorgóorlu sa ba Yàlla def tey jii yi ngay digg ci àll bi yépp ak ci mbedd bi yépp Yàlla musal la ci loolu, jàpp naa ni jeexitu daara ji la ak njëriñu daara ji la. Ni ko sëñ bi waxee it lu am solo la, muy sàrt yi nga xam ni nekk na ci biir daara Ansaaru Xadim, muy képp koo xam ni danga bokk, danga bëgg a bokk ci ak mbir, war nga laaj mbir moom nan la demee boo ci bëggee jariñu. Kon nga nekk ci daara ji it gëstuwaat xam lan mooy Ansaaru Xadim ak lan moo ko tax a jug, loolu da ci am solo. Kon képp koo xam ne nekk nga ci daara ji bu yàgg, war ngaa gëstuwaat, war ngaa lijjantiwaat lan mooy Ansaaru Xadim boo ci bëggee jariñu. Comme ni ko sëñ bi waxee, lu sëriñ bi doon ñaan boroomam la, Mooy ñoo xam ni dañ koy jàppale ci liggéey bi. Te jàpp naa ni ko sëriñ bi, Sëriñ Ahmadu Mbàkke, di doxalee ñun suñu diggante, jàpp naa ni noonu la ko sëriñ bi bëggee moom Sëriñ Tuubaa. Ba tax na képp koo xam ni yaa ngi jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, di nga bokk ci ñi Sëriñ Tuubaa doon ñaan ngir ñu jàppale ko ci liggéey boobee. Te loolu lu rëy rëy, lu màgg a màgg la. Loolu nag la la koy may mooy ay melokaan yu wér te sell te dëggu it. Kon képp koo xam ne bokk nga ci rek, na nga fexe ba lépp loo xam ne diggal nañ ko ci mbiru daara ji, nga di ko fonk te di sa góorgóorlu sa kéem kàttan. Kon mën naa ni sëriñ bi wax na lépp, mën naa ni sëriñ bi wax na lépp. Kon la ci des rek su ñun lay doon. Kon lépp loo xamante ni dina jariñ ab murit, jàpp naa ni sëriñ bi wax na ko, te it tënkoon nañu ko ci tënk bu leer boo xam ni képp ku bëgg a jariñu rek, amaana di nga ci jariñu. Kon jàpp naa ni la sëñ bi waroon wax, la ñu waroon wax sëñ bi wax na ko. Kon damay bàyyi rek ñu wéyal. Waaw, bu ko defee képp koo xam ne am na laaj rek, comme ni nga ko waxee woon sànq, bu ko defee mën naa jege si ñu wéyal liggéey bi. Bismillah. Bismillah. Suñu mbokku taalibe bi dafay laaj taalibe bi nan la mën a def ba jariñ ci ab sëriñam. Maanaam taalibe bi nan la war a def ba jariñu ci ab sëriñam. Waaw.
Waaw, kooku de moom laaj bu am solo la, mooy ab taalibe nan lay def ba jariñu ci ab sëriñam. Loolu de la ci jiitu mooy ginnaaw boo xamee ne moo tànnal boppam sëriñ ba, ba mu doy ko, ba jaayanteeg moom. Jaayante moom dafa laaj def ndigal, bàyyi tere. Loolu rekk la laaj, def ndigal, bàyyi tere. Lépp loo xam ni digal na ko ko wala jëmale na ko ca, mu jéem ca kem kattanam. Lépp loo xam ni mi ngi ko koy moytuloo wala mu koy aaye, mu di ko moytu kem kattanam. Boole koog nag rafet njort ci ab sëriñam, xusnu zanni. Loolu sëñ bi am na fu mu ko tënk foo xam dafa wax ne ginnaaw bu mu fexee ba maanaam xolam mu nàmm ci bëgg ab sëriñam, ndax loolu it mooy buntub jariñu moom. Buntub jariñu mooy bëgg goo xam ne da nga koy bëgg sab sëriñ. Ndax diine ji, ni ma koy waxee lu bare bare, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax lam wax mooy bala ngaa mën a am ngëm Yàlla, da nga bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sëriñ bu mag ba, mooy borom diine ji. Laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa nnaasi ajmain. Bëggoo gi nag moom la sëñ bi waxoon: as-sidqu fi mahabbati cheikhi abad, summa imtithaalu amrihi xaytu warat. Maanaam bëgg wér gu Yàlla rek a tax. Ginnaaw ba nag ngay jëfee ndigal sa kem kattan, di moytu tere sa kem kattan, ak it di rafet njort ci moom sa kem kattan, waaye di sàmm teggin itam sa digg ak moom sa kem kattan. Loolu ku ca jaar faw di nga jariñu, ndax sëriñ bi moom du cegee ni moo yor njariñ, waaye suñu borom mi nga xam ne moom ngay wut fi moom, dégg nga, ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo la booleeg moom, ñooñee ñooy bunti njariñ yi. Maanaam suñu borom moo yor lépp njariñ moom, nga xam ne moom jaaruwaay yi boo ci jaaree rek moo lay sottil njariñ ak boo dem da ngay sàkku. Ba tax na waaye mbir mu ne daa am nuñ koy sàkkoo nag. Nañ koy sàkkoo nag mooy noonu rek, mooy faaw nga wut bunt boo xam ni moo lay jokkale ca sëriñ ba, mënta ñàkk. Bunt boobee nag faaw nga sàmm war may bunt bi ak bërëb bi ak xadra bi ki nga kooki nga nekkal, ci di jëfe ndigal sa kem kattan, di moytu tere sa kem kattan, ànd ak cofeel gu wér ak sàmm teggin ak rafet njort. Bismillah.
Maanaam mën naa jël wirdul maxuus. Waaw, kooku mën na ko jël. Ku njàngam soriwul ci alxuraan mën naa jël wirdul maxuus. Wirdul maxuus ñëpp a ko mën a jël, ñëpp a ko mën a jël. Moom mën a la liir rek ba mën a wax baat yi, ba wax bu leer rek. Boo ko defee rek mën ngaa jël wirdul maxuus. Bu ko defee, ndax wirdul maxuus moom ki koy jëfandikoo faw dina tàbbi àjjana. Xam nga ko sëñ mat loolu, mat loolu sëñ bi ñëpp ko bëgg xanaa de. Faw dina tàbbi àjjana, loolu la sëñ Tuubaa wax. Maanaam day faw dina tàbbi àjjana bila xisaabin wala iqaab. Mooy kenn du xisaab mbiram, kenn du lijjanti mbiram, kenn du ko mbugal itam ci genn wet. Loolu ñëpp bëgg nañ ko. Moo tax yow bu sam njàng ci alxuraan soriwut it, fexeel ba wirdul maxuus moom nga saxal ko moom. Bismillah. Du xunóot. Waaw, wax nga dëgg. Waaw, xunóot nag moom ci ngirum Malik moom dañ ko sopp ci jullik farata. Bu dee ci réew mi nag dafa am ñoo xam ne ay xanaabila lañ, maanaam ngirum Ahmad ibnu Hanbal, yaakaar naa ba ci Saafi'i yi sax ñoom it duñ xunóot. Loolu moom dara nekku ci, bu fekkee waa ji xunóotu te moo lay jiite moom mën ngaa ànd ak moom def ni mu def, ndax xunóot fi ne boo ko bàyyi woon sax doo sujjóot, xam nga, ndax wuute boobu lañ ci muraaxa. Léegi nag jafe-jafe mooy daa am ñoo xam ne dañuy jàpp ne xunóot ci moom daa bokkul ci julli. Wax ñooñu mooy ñi gën a réer moom, nga xam ne moom dañ jàpp ne la ne ci seenum ngir rek, lu bokkul ci seenum ngir daal maanaam bokkul ci diine ji. Loolu moom xam nga ak réer la, xam nga, ndax xunóot dafa am nay tegtal, ami cosaan, am ñu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu daa ko def. Ñoom nag xëy na danañ koy def, waaye bu jafe-jafe amee wala yu demee noonu, am na lu jamono yu ñu koy def. Waaye xunóot daal ci Maliki moom dañ ko sopp ci biir ci jullik farata. Mi ngoog. Prêt bancaire, waaw. Alhamdulillah. Waaw, lépp ci banque moom dafa am ay dafa maanaam jëmmi lépp ci banque moom, banque yii nii nga xam ne tey dafay jëflante ci riba, lépp ci dafa xaram moom, dafa xaram. Lépp ci banque mooy banque yi nga xam ne tey day jëflante ci riba, loolu dafa xaram. Léegi nag lay tax nga mën ko def mooy lor ju wér a wér a wér ci ñàkk loo lekk, nga xam ne tey boo lebut da ngay faatu ci doo am loo lekk, wala foo dëkk boo lebut doo am foo dëkk, nga xam ne mën ngaa dëkk ci mbedd mi. Loolu moom mën naa tax mu dagan. Bu dee kër nag fi la gën a woyofe, fi la gën a woyofe ci fiqu Malik. Lépp ci yërmaane la teg, maanaam bu demee ba lor dëgg dëgg am moom ba la xaraamoon day dagan. Bu demee ba tey boo lebut mën ngaa tumuranke ci loo lekk, ah doo am loo lekk wala loo naan wala boog foo dëkk, bu waa day dagan. Léegi lor jooju nag yow yaa koy mën a xayma ba xam foo ci toll rek. Fekkee am nga menn pexe moom, li gën mooy nga moytu yooyu yëpp, ndax riba, ndax loolu riba la, te riba moom dafa ñàkk barke. Yamxaqullahu riba, ni ko suñu borom waxee, riba barke da ci nekkul. Daanaka ñi nga gis itam ñuy leb nii, daanaka lañ leb li cëpp du maanaam day jege mu seey. Loolu maanaam loolu mooy ñàkk barke yi. Dañuy gis ñoo xam ni lay yi ngay wax moom la ñuy wax naa maanaam réew mi boo lebut nangam na ba leb, dégg nga, ngir bëgg a yokk sa mbir, jënd ci oto, waaye oto ba day jege paan, xam nga, bu ko defee maanaam bor ba des fa mi ngoog. Moo tax moom ku ko mën a moytu moom moo gën, daa maanaam daa amul barke daal, loolu laa ci seetlu. Ñaari sëriñ daal. Ñaari sëriñ nag moom sëñ bi desu ko boole, ñaari sëriñ desu ko boole moom. Mi ngi mel ne nga bëgg a boole ñaari docteur yoo xam ne ñëpp dañ lay bëgg a opéré ndoo, xam nga loolu du sotti.
Kii di opéré fii, kii bëgg ko opéré geneen wet, xam nga loolu du sotti. Moo tax ñaari sëriñ moom desu ko boole. Moom kay da nga yem ci benn sëriñ. Bu dee yoon wi nag moom dëgg-dëgg sëriñ bi mooy Sëriñ Tuubaa. Maanaam ñii nga gis ñëpp ay bunt lañ ci. Bunt boobu nag am na solo, ndax bunt bi ngay jaar bu fekkee bunt bi daa sakk, maanaam doo àgg ci sëñ ba, xam nga. Wa man taallaqa bi waasilin wasal, wa man taallaqa bi aksihin fasal. Moo tax bunt bi am na solo, bunt bi nga koy jaaree am na solo lool. Dégg nga, war naa nekk bunt bu jokkaloo itam ba ca sëñ ba, ndax moo tax silsila mun ci ñàkk, sanad mun ci ñàkk, mooy jaayanteeg ku jaayanteeg ku jaayanteeg sëriñ bi, loolu mun ci ñàkk. Dégg nga, ndax càllala googu yi mi ngi mel ne fiilu courant bi rek, bu amee fu mu dog courant bi du agsi, xam nga. Te càllala googu moo lay booleeg sëriñ bi, mooy buum gi nga xam ne moo lay lëkkaleeg sëriñ bi, mooy tax sëriñ bi ci moom moo lay tërbiyal boppam, moo lay sàmmal boppam, mooy jëflanteeg. Nga xam ne la ma waxoon sëñ Mour Moustapha mu baax ma waxoon na ne sëñ Mour Moustapha, Cheikh Mouhamadul Moustapha ak sëñ Cheikh Mouhamadul Fadil da leen waxoon ne ku ñëw ci yéen neen ko wulli ba mu nooy, ngeen raxas ndabam ba mu set, bu waree duy nag ci sama loxo la ne, mooy imdaad ci sama loxo la ne. Loola noonu yi la demee. Loolu nag la la koy may mooy day fekk nag bunt bi nga ko jaare wér te jokkaloo itam ba ci sëñ ba, mooy tax sëñ bi mën a jëf ci yow ginnaaw bu maanaam sëñ bi nga jaaree raxas sa ndab. Dégg nga, waaye bëgg a boole ñaari sëriñ moom sëriñu aada nag jëpp ma ne am na, maanaam nit ñi dañ ko wax ne, waaye nag maanaam lañ ci jublu xëy na lañ ci jublu mooy koo xam ne tey daa dem ba maanaam maslaa daal moo fa dox. Am na ñoo xam ne day mujj maanaam seeni maam la woon ak seeni maam, say baay la woon ak seeni baay, nga yow yaa ak ñoom, bu ko defee nga xam ne maslaa la, waaye loola moom du luñ xam daal ci yoon wi. Moom ab sëriñ lañ xam rek, muy benn lay doon, benn moom aada ak ñàkk aada xam nga amu ci. Ah, dul jox benn dog, nga dem fa laaj ko, boo ko laajee dana la jox. Xëy na boo demee laaj ko dana la jox. Nga xam ne moom du moo ko tànn. Waaw, loolu nag day am moom, loolu day am ñoo xam ne moom seen waajur moo leen dugal ci bërëb. Léegi nag ñoom foofa xëy na xam nga sëriñ nag moom la ci jiitu mooy yow moo maanaam nga tànn ko, ak itam mu doy la daal, nga doyloo ko itam, loolu mooy tax nga mën a jariñ ci moom. Waaye fekkee amu leen benn relation, nga xam ne tey yow maanaam jëppoo ko sax ku matub sëriñ, xam nga kooku moom mënoo jariñ ci moom aslan. Waaw, loolu moom du yomb nga jariñ ci moom. Mi ngoog, mi ngoog. Ubudiyatu. Uluhiyatu la, rububiya ak uluhiya, waaw. Waaw, uluhiya ak rububiya ak sifaat, loolu de moom salafi yi nañ ko wax, xëy na foofu la ko jëlee, xëy na mooy tawxiidu rububiya ak tawxiidu uluhiya ak tawxiidu sifaat, fekkee loolu la jublu. Maanaam tawxiidu rububiya ak uluhiya sifaat, loolu moom bidaa la, xam nga xaaj tawxiid ñetti xaaj yooyu, loolu bidaa la, bidaa la boo xam ne amul cëslaay, amul cëslaay, maanaam saxut itam. Ibnu Taymiya ci lañ ko njëkk a xamee, moo ko njëkk di wax, ginnaaw bi gaa ñi topp ko ci. Buntu la itam ngir takfir ñëpp, ndax dañuy wax ne ñëpp ci rububiyya lañ ne, tawxiid rububiyya, uluhiyya yéen nekku leen ci. Boo doon julleeg jàpp ak dàq julleeg gën a kii ba faatu, yow teewul sawara nga jëm, ndax yow ne ko àggu sewoo ci tawxiid. Xam nga loolu buntu takfir ñëpp la. Moo tax du tawxiid bu sax, maanaam boobu ci Ibnu Taymiya la tàmbale. Ibnu Taymiya septième siècle la ñëw, septième siècle la ñëw, maanaam bokkul ca salaf, li ñuy wax salafu saalih bokku ca. Xëy na moo nu jiitu rek, bu dee salaf loolu noonu ko dégg, waaye li ñuy tuddee salaf muy xarnub yonente bi ak ba ca toppaat, ba ca toppaat, loolu bokku ci. Kon bu dee loolu la jublu, sufiyanke nag dañuy wax baat yi, waaye yeneen maana lañ jublu, ay rububiyya ak uluhiyya ak yeneen maana lañ jublu yoo xam ne bokkut ak yi salafi yi wax moom. Tawxiid sifaat nag ñoom Ba tey ci lañ jaareem saxal mboolem li nga xam ne dañ koy nuróoleeg doomu aadama yi, mooy ay loxoog ay tànk ak ay bët ak ay bërëb ak nga xam ne boo ci noppee moom day mel ne suñu borom moom da nga ko jàppe benn doomu aadama ju mag rek yoo xam ne yori bëtam, yor kii, toog ci. Xam nga loolu sirk dëgg moom mooy loolu, mooy dëgg dëgg sirk moom, dama Yàlla jégal. Loolu nag bokkut ak suñu pas-pas bi. Noonu Yàlla dañuy jàpp ne maanaam nuru wut ak doomu aadama dara. Dégg nga, Alxuraan dafa am baat yoo xam ne dafa am lu ñuy wax ayat mutashabihat ak muhkamaat. Mutashabihat yi mooy baat yoo xam ni boo ko firee mën ngaa saxalal suñu borom loo xam ni saxul ci moom. Ndax dafa am ay maanaam ayat yoo xam ni daa wax ne laysa kamithlihi shay wa lam yakun lahu kufuwan ahad, maanaam suñu borom nuruwut ak kenn ci lenn. Dafa am yoo melo yoo xam ne melo doomu aadama la, xam nga ay loxoog toog ak jug ak wàcc ak yéeg ak loolu doomu aadama ay doxe noonu. Suñu borom nag daa wuuteeg mbindeef yi ci wet yooyu yëpp, ci wet googu. Ba tax na yooyu melo yooyu kenn du ko saxalal suñu borom. Dégg nga, loolu nag maanaam tawxiidu sifaat daanaka loolu rek lañ ciy saxal ñoom. Maanaam ay wëj xoog, gis naa ci koo xam ne sax daa téere boo xam ne bu doy waar mooy bi nu mu ko tuddee, nga xam ne xadd lay wax, lay saxal suñu borom ak wa annahu jalisun ala kursi yi. Nag am na kuñ laaj ci ñoom ca seen kilifa ye, suñu borom ni muy wàcce, mu escalier bi mu nekkoon ci mimbar bi muy wàcc di wàcce, ne nii lay wàcce. Xam nga loolu, xam nga maanaam ko wax Yàlla moom, loolu nag njuumte la. Maanaam salafi yi seen jafe-jafe bi ëpp nag, bi gën a rëy foofu la nekkee, mooy wàllu pas-pas boobu. Pas-pas boobu daa wérul, bokkut ak bi suñu borom jàngale ci Alxuraanul karim, bokkut ak bi nit gaa ñu baax ñëpp, jullit ñëpp, ndax saafi'i yëpp ak maliki yëpp ay asaa'ira lañ. Xam nga ahnaaf yi ay maturid, mooy ñaari pas-pas yi benn lañ, amuñu wuute daanaka. Ñi ëpp ci xanaabila yi itam, fudalaawul xanaabila, ni ko Izzuddin ibn Abdusalaam waxe, ay asaa'ira lañ ci pas-pas. Asaa'ira mooy pas-pas bi Abul Hasan Ash'ari yi jàngale, mooy li fi yonent bi bàyyi woon rek, loolu la dajale jàngale waat ko, ëpp li yeesut. Ñi borom xam yi ñëw ginnaawam nag ak nit ñu baax ñëpp dañ caa topp, dégg nga, moo tax ñu koy askan. Am na ñu tudd ay asariya nag, waaye ñooñu mooy xanaabila yi. Ba tey wuute nañoo tashbih daal bokkul ci ñoom, ndax gis nañ ku bokk ci ñoom ku mel ne Ibnul Jawzi, yaakaar naa Dafu Akufi Tashbih moo ko bind. Nga xam ne day wax ne ñoom ñi mu bokkal ngir tashbih, muy melal nuróole Yàlla ak mbindeef yi ak di ko wutal aw yaram ak jismu, loolu de maanaam dañ cee yàq derub ngir mi. Da ci def téere bu am solo nag, Dafu Akufi Tashbih, xaw ma lan bi da turu téere bi, waaw, mi ngoog, nu mel noonu la ko tuddee, mi ngoog. Kon dafa subahi tashbih, waaw, bi akufi tanzih, yaakaar naa noonu la ko tuddee, waaw, mi ngoog. Kon bu dee loolu la bëgg a laaj, loolu moom noonu la demee. Pas-pas boobu daal baaxut, loolu mooy gàttal gi, ndax daa juyoog sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te bii daal itam, ndax yonent bi xamu ko woon, mag ñi njëkk ñaa njëkk kenn jàngale ko ci, gaa ñu mujj ñoo ci ñëw, maanaam ba dinu bëgg a rey yu kenn xamul yoo xam ne moom saxut daal aslan, mi ngoog. Moo tax pas-pas bi wér nag mooy bii nu suñu borom wax ci Alxuraan, te suñ bi jàngal nu ko ci téeréem yi, te si xaar ak jawhar ak yooyu, dégg nga. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal muminuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubi. Noonu loolu noonu la ko Sëñ Tuubaa jàngalee, loolu rek moo wér. Su fekkee dalaa fekk ci yoon wi, waaw, wirdul maaxuus moom bu takkusaan jotee rek waxtoom jot na. Boo jullee gut it mën nga ko def. Waaw, moom bu waxtoom jotee rek mën nga ko def. Bu dee suba gi nag moom njëkk ñu julli moom la waxtoom tàmbali, te mooy bu njël jotee, moo tax mën nga ko def njëkk ñu julli. Waaw, bu dee takkusaan nag moom faaw takkusaan nañ koy nodd ba noppi. Buñ ko noddee ba noppi nag, bul neex mën nga ko def te jullee goo. Booy wérd, ah, waaw. Njàpp nag moom ci teggin yi la bokk.
Ci teggini wirdu la bokk. Tey bu la neexee mën ngaa dem jàpp, boo ñëwee nag li gën mooy nga tàmbaliwaat boo soriwul. Fekkee day wird ba mu yàgg njàppam firiku, njàppam toj, boo benn mën naa dem jàppiwaat, bu ñëwee nag bu fekkee soriwul mu tàmbaliwaat moo gën. Dégg nga? Waaw, ndax njàpp moom ci teggini wird wi la bokk. Bu jëppi wutee xanaa continuer ba tey it baax na, ndax daa wird booba ci lu am njàpp rek. Mi nga ko. Jege na Yàlla. Ah, Yàlla de sëñ bi ko loo ko gën a jege, maanaam doo ko yëg yow sa bopp, ñeneen ñi ñoo koy xam ci yow, ñoo xam ne kii ku jege Yàlla la. Waaye yow bis boo ko yëgee rek, boo yëgee ne man ku jege Yàlla laa fi ne, maanaam soriwaat nga ko, xam nga. Yan ci Yàlla musal. Waaw, dinaa koy misaal ci liir bu ndaw tey boo ko yoroon ci fii nga xam ne daa xóot ci suuf, nga tiimale ko fi, xam nga, te yaa ngi téye loxo yi, xam nga day gën a jàppaat ci yow, xam nga bu séenee xóot-xóot bi xam ne mën naa daanu fee, day gën a téyewaat ci yow. Nit Yàlla yi noonu lay demee, maanaam ñoom lu ñu gën a jege Yàlla dañuy gën a ngoy ci Yàlla, ci la ñuy gën a tiit, ci la ñuy gën a, dégg nga, ñàkk a gis dara ci seen bopp, ci la ñuy gën a itam, maanaam nga xam ne moom nit ñi ñooy wax, waaye la ñuy wax ñoom day wuuteeg li ñu xam seen bopp. Moo tax jege Yàlla moom du loo xam da ngay dem ba yëg ne man kat fi ne jege naa Yàlla moom. Loolu moom boo ko defee rek, maanaam mën na laa yóbbu ci nga delluwaat ca bërëb fa nga tàmbale woon. Leen nag am na ci mooy Yàlla moom ci moom nag daa jege ñëpp moom. Yow nag yaa koy sori, ni ma koy waxee lu bari bari, Yàlla mën na laa jege waaye yaa koy sori. Xam nga suñu borom moom wax na ne aqrabu ilayhi min hablil warid, maanaam moo la gën a jege sa bu mu xol. Wa huwa maakumu aynama kuntum, foo nekk mi ngi fi ànd ak yow. Aynama tuwallu fa thamma wajhullahi, mooy foo xool moom ngay gis. Dégg nga, ak maanaam jeexitam laa bëgg a wax, ak coobareem ak meloom yeeg yooyu, noonu loolu lañ jublu. Dégg nga, afa man huwa qaimun ala kulli nafsin, wax ne moom lépp moo koy doxal. Dégg nga, bi kulli shay'in muhit, noonu mu ko waxee, moo gaw lépp. Huwa al awalu wal axiru wal zahiru wal batinu, suñu borom moo gën a feeñ lépp, moo jiitu lépp, moo mujj lépp, moo gën a feeñ lépp. Anta zahiru fa laysa fawqaka shay, anta al awalu fa laysa qablaka shay, wa anta al axiru fa laysa ba'daka shay, wa anta zahiru fa laysa fawqaka shay, wa anta al batinu fa laysa dunaka shay. Murid bi loolu moom, loolu da koy dund moom, gis ne Yàlla moom moo ko gën a jege ci lépp, moom lay njëkk a bàyyi xel itam, moom lay njëkk a gis ci lépp, moom lay dundal itam, moom lay jëflanteel itam. Ku muy waxal it Yàlla lay waxal. Fi ne léeg-léeg nit ki wax ko, waaye du gis ne, day gis ne kii Yàlla moo bëgg a wax, moo ko bëgg a wax li jaare ko ci nit ki. Loolu xaal boobu nag boo ci àggee moom ku jege Yàlla nga. Xaal boobu boo ci àggee mooy buntub àgg ci Yàlla, mooy dund googu, dund goo xam da ngay dund ak Yàlla ci lépp, di ko bàyyi xel. An taabudallaha ka annaka taraahu. Waaw, loola moom foofu moom ak jege Yàlla la, waaye nag yow doo ko yëg. Loolu mooy jafe-jafe bi, mooy yow moom boo yëgee ne man jege naa Yàlla rek, maanaam àgg naa, yow keroog moom delluwaat nga ca dox ba ca njëlbéen ga, wala yaasu billahi taala. Moo tax dox jëm ci Yàlla, maanaam yow, maanaam noonu la demee daal, noonu la demee. Mboolem gaa ñu baax ñi nga xam, boo déggee maanaam seeni munaajaat ak seen digg seen borom, bu ñuy deyaale ak seen borom, ñoom dañuy moom li sëñ bi wax: yaa sayyidi ana al faqirul faani wa innani al abdul xaqirul jaani. Waaw, nga xam ne kooku moom, noonu moom ñëpp xam ne kooku mooy ka gën a jege Yàlla, waaye moom xam nga loolu li mu wax: ana al faqirul faani wa innani al abdul xaqirul jaani.
Jazakumullahu xayran. Mbokk taalibe bi dafay laaj, nee na àdduna dafay soof, dafay soof loolu, daanaka day bëgg génn àdduna.
Te ngeen bàyyi rek bu jotaay bi bu àggale rek. Waaw, àggale, waaw, àggale, àggale.
Delsiwaat. Waaye sëñ bi, loolu xaal bu baax la, adduna soof la kay, loolu baax na lool. Xam nga moom sawaan bi mooy adduna saf la, xam nga. Maa sawaan bi mooy adduna neex la, maanaam nga bëgg adduna. Waaye boo dee ba bëggatoo adduna, nga xam ne bëggatoo fi lu am solo, loolu xaal bu baax la. La ci am solo mooy bul fi jéem a jóge nag moom, maanaam jéem fee jógal sa bopp moom, loolu moom la ñuy aaye. Yàlla ci moom moo bëggul nga jéem fee, maanaam nga génn fi te sa génn jotul, maanaam bul def lenn luy sabab nga jóge fi. Da nga fi ne di dund, di jihaad ak fi ne. Loolu xaal bu am solo la, ndax lam lay dund mooy da ngay jëf-jëf yoo xam du la neex. Lekk yi dara du la ci saf, dégg nga, jataay yi dara du la kii, waaye da ngay gas sa bakkan ci dem ca, di gas sa bakkan itam ci maanaam jëflante beeg ak lépp rek, ak li nga war a def lépp sa diggante ak sa njaboot ak say waajur ak say mbokk ak mbokki taalibe beeg la la ca war lépp, xaq yooyu nga di ko matale, ndax loolu Yàlla la ko digal. Xam nga foofu moom boo fa àggee moom, xamal ne sab dox moom sori na, ndax dox jëm ci Yàlla, bunt bi bala nga cee am tawfeex, faaw nga dem ba adduna ci moom woyof sa xol. Adduna moom li fii mi ngi am doole ci sa xol moom, yow sab dox soreegul. Bu demee ba woyof ci sa xol nag moom, sab dox moom na nga xam ne booba yaa nga ca yoon wa, mi ngoog. Waaw, bu dee daa toog lu yàgg deful wirdul maxuus moom, ñaare ci am. Bu fekkee da ko bàyyi woon aslan, nga xam da ngaa bàyyi, xam nga loolu day am ñoo xam ne moom dañuy jekkee moom bàyyi ci moom. Xam nga léeg-léeg nga jox ko nit, ñëw nga laaj ko wirdu, mun laa wirdu wa de sëñ moom wax dëgg Yàlla gëj naa ko def ba yitte yi ma jàpp nangam nangam. Xam nga yitte yi sëñ bi du jeex, xam nga da nga koy booleeg wirdu bi ci moom. Wirdu bi moom da nga jihaad ak sa bakkan ci di ko def. Bu fekkee da nga ko bàyyi aslan moom, day aaje nga yeesalaat ko moom, day aaje nga yeesalaat ko. Bu fekkee nag bàyyi woo ko woon ngir ne tey da ngaa wéradi woon wala yooyu rek, am yu la ci manqué moom, loolu dañuy xool la ca manqué. Bu fekkee ne mat na juróom-ñaar, sëñ bi am na fu mu wax ne du jar fay. Bu fekkee mutul juróom-ñaar nag, li gën mooy nga fay ko. Même bu ëppee juróom-ñaar te nga mën koo fay it, fay gi moo gën moom. Mi ngoog. Waaw, jox ko. Waaw, ah, bismillah, mbind mi, waaw.
Jërëjëf sëñ bi. Xam naa mbokk taalibe bi day laajte, maanaam bu dee daa am ndigal lu wirdu kaamil, si misaal bu nekk si lu si mel ne xaatim, waxtu takkusaan bu dee dafa xaw a dallu ba ay timis jot, bu waree maanaam fay wirdu bi, nu muy def, ndax day jiital kaamil?
Maanaam?
Maanaam daa yor kaamil bi ak xaatim bi.
Daa yor kaamil ak xaatim.
Ak xaatim, waaw.
Waaw.
Léegi si misaal takkusaan bi mu dallu ba ay timis. Bu yeewoo war a fay wirdu bi, maanaam ban la war a jiital daal?
Ba kaamil bi, kaamil mooy, waaw, xam nga kaamil bi moom mooy wirdu wi nga yor moom. Xaatim bi da nga ko cee boole ngir ndolleen, dégg nga, ak ngir mottale ko xatmul wirdi. Léegi moo tax kon wirdu wi nga xam ne mooy dëgg, mooy ndey ji moom, loolu ngay jiital moom, muy kaamil bi. Léegi nag xaatim bi nag, man ni ma ciy ëpp doxe moom mooy bu ma rawee moom, li ci ëpp mën naa ko bañ a fay. Te jàpp naa ne loolu it aw yoon la. Loolu nag gisuma ko fenn, maa koy doxal noonu rek. Balaa nag xam na yeneen gaa yi. Waaye kaamil bi moom nga xam ne tey mooy wird wi nga xam ne tey moom nga yor moom, boobu moom saa yu la rawee da nga koy def. Léegi nag xaatim moom, moom ngay def ginnaaw tisbaar ak ginnaaw timis ak ginnaaw gee. Bu la ci raw moom, ci ni may doxale man, ndax moom day ñëw ngir mottali wird wi, dégg nga, ak di ko ak dundal waxtu yooyu ak mi ngoog, mi ngoog.
Jërëjëf. Mbokk taalibe bi day laajte, maanaam koo xam ne daa yor wirdu maaxuus, mu dem doon siyaare benn sëriñ, benn kilifa, mu daal di ko jox beneen wird. Léegi mu ne ndax moom day wéyale wirdu boobu mu yoroon, wala day jël bi ko kilifa gi jox? Te day mel ni maanaam silsila yi daa bokkul daal. Si misaal wirdu bi mu njëkkoon a jël ak bi ko kilifa gi jox.
Ah waaw, ci benn, ci maaxuus bi. Ah waaw, waaw.
Ndax moom nu muy def daal si ñaar yooyu?
Loolu de moom day aju ci kak ko jox kum doon. Bu fekkee ab sëriñ ma moom la la sab sëriñ jox moom, bu la kenn mën ko soppi moom, bu ko kenn mën a soppi. Waaw, maanaam la la sab sëriñ jox moom sëñ bi, maanaam foo mën a demit bu ko kenn soppi moom. Weneen. Léegi nag bu dee nag ñaar ñëpp kenn du ci sab sëriñ, yaay seet.
Maanaam léegi nga faju fi ne ma leneen mën a ca tabbi, xam nga. Moo tax da nga yem ci menn paj rek, bañ a boole paj yu bari. Léegi nag bu fekkee nag maanaam ña ko jox moom du ñu ay sëriñam, loolu mooy seet moom lu ko ci gën a doy rek, wala lu ko ci gën a jàpp ne loola moo gën a gàttu sel càll la wala yooyu rek, mu yem ci loola.
Jërëjëf. Mbokk taalibe bi day laajte lan mooy dagg connexion wirdu Maaxuus ak ndax bu daggee dañ koy yeesal. Xam naa lu si jublu mooy xaw a woyofal mbir mi daal ba ak yooyu noonu.
Waaw, connexion wirdu wi. Connexion wirdu wi de mooy maanaam buum gi rek, buum na jokkaloo rek. Yow jëlal ci ku jëlee ci Sëñ Tuubaa rek. Boo ko defee rek connexion bi mi ngi ci moom bu sawee da. Léegi itam boo ko jekk-jekkee jëlee ko wirdu Maaxuus moom naka jekk mi ngi connexion moom du moom boo ko duggee rek da nga am connexion bu sawee da. Ndax sëñ bi da cee def ko da joxe na ci ndigal loo xam ni ñu njëkk ñi dawuñu ko def, ndax wax na ne ñëpp jox naa leen ko. Loola isnu am la, waaye isnu xaas nag mooy nga jëlewaat ci ku jëlee ci ku jëlee ci sëñ Tuubaa. Ba tax na li feek jël nga ko daal te jëlee ko fa nga ko war a jëlee, dégg nga, te di ko jëfandikoo niñ ko war a jëfandikoo, di jéem ci sart yeeg teggin yi sa kem kattan, faaw connexion bi dana ñëw. Connexion nag deesu ko xamee ci yëg-yëg yeeg yooyu. Maanaam daa am ñoo xam ne buñ toogee wérd ni yëguñu mbégte rek ci seen xol wala yenn yëg-yëg yi rek, dañuy jàpp ne maanaam mbir mi connexion bi des na, fekk connexion bi desu ko natt noonu. Xam nga fii nu toog ba mu tudd li ñuy wax wifi, wifi xam nga boo tudd connexion kii baa ngi fi waaye kenn gisu ko. Xam nga connexion mën naa am te doo ko yëg, ko gis ne am daa am jumtukaay yoo xam ne moo koy mën a capter. Waaye wifi xam nga ay ak jokkoo la ko xam, ay signal la yoo xam ne mi ngi tasaaroo ci biir mbooloo mi. Xam nga léegi boo yoree appareil bi ci ngay mën a jokkoo ak maanaam signal yooyu mi ngi fi, waaye nun kenn gisu ko, xam nga gisu tegunu ci bët ci signal yooyu nga xam ne mi ngi biir mbooloo. Xaw ma li ma wax leer na am déet. Mooy mbir mi noonu la demee. Yow mën naa am connexion waaye fekk yaa ko yëgul, ndax connexion moom du loo yëg dëgg. Connexion bi dëgg-dëgg du luñ mën a teg làmb daj ko mbaa nu xool gis ko, dégg nga. Connexion ma nga fa woon, ma nga fa waxtu wu ne moom. Yow nag yaay feex ba connecté wu daal képp mi nga.
Mbokk taalibe bi moom day laajte ndax mën nga boole wird xafif di ko def suba ak ngoon.
Xasida yi.
Wird xafif, xafif.
Xafiif.
Wird Maaxuus la. Boole ko wird xaatim bi, ndax mën nga leen boole?
Waaw, loolu mën naa nekk. Xam nga xafiif mas na ko boole xaatim. Boo xaatim ginnaaw tisbaar nga ko def ak ginnaaw timis ak ginnaaw gee. Xafiif nga di ko def ginnaaw suba ak ginnaaw takkusaan. Mi ngoog, loolu des koy boole. Waaw, kaamil bi noonu.
Ok, jërëjëf. Mbokk taalibe bi moom day laajte lan moo tax jigéen ñi nga xamante ne setuñ si misaal bi téye téere.
Waaw, ci wirdu lay wax.
Maanaam comme si misaal soxna yi bu ñu setul.
Waaw.
Lan mooy tax moom day gis, xam naa yenn ci mbokk soxnaam yi duñu set ba noppi di téye ay téere yu demee.
Téere.
Waaw.
Téere bi bu du alxuraan rek, alxuraan de moom lañ leen aaye, lañ ko aaye mu téye ko, kaamil bu mat loolu lañ ko aaye mu téye ko alxuraan. Waaye bu dul loolu moom yeneen téere xam-xam yeeg yooyu yëpp ba ci ab tafsir sax mën na koo téye. Tafsir boo xam ni alxuraan ak yeneen a ca ne, loolu mën na ko téye. Mi ngoog.
Ok, jërëjëf. Mbokk taalibe bi day laajte maanaam moom mu dëkkee Casamance, bu bëgg a jël wird Maaxuus nu muy def?
Casamance.
Waaw, ndax maanaam distance bi daa xaw a sori yooyu noonu si misaal.
Waaw, léegi Casamance bari na lool ñu fay joxe wirdul maaxuus. Da ngay dem ci kër Sëñ Tuubaa yi rek, xëy na da nga fekk ku ko mën a joxe wirdul maaxuus itam. Maanaam jël ko nii ci jonjooma moo gën, ndax bu dee noonu rawatina fii ci Daaru Muxti, xam nga nañ ko joxe, nga ne sëñ Mahmoudan Koso noonu la ko, noonu la wax ne moom la, noonu la ko borom Daaru Muxti joxe, mooy musaafaxa. Xam nga loolu day aaj ak moom jëmmonte, waaye teewul mas na koo jël ci téléphone. Xam nga mas na ko joxe ci téléphone ne boo jokkoo koo xam ne am na ca càllala gu wér, maanaam jëlee ci am ndigalul jëfe ak joxe, jële woon ci ko amoon ndigalul jëfe ak joxe ba càllala googu ak ci sëñ bi, loolu moo ci mat a sàmm. Loolu moom ku ko am mën na la ko jox ci jumtukaay bu mu la ko mën a joxe rek, ci téléphone wala ci jëm mook neneen nu mën a doon rek.
Mbokk taalibe bi moom day laajte taalibe bi bu jël wird Maaxuus, taalibe bi ndax mën na jël wird Maaxuus si keneen koo xamante ne Sëriñ bi nga xamante ne moom la jàngee.
du sëriñam. Waaw, jëlee ko ci sëriñam nag, sëriñam nag moo gën moom. Taalibe bi moom, ab taalibe moom Lu muy jël jële ko ci sëriñam moo gën. Teewul maaxuus nag mën nga koo jële ci kudu sëb sëriñ moom, mën nga ko jël ci kudu sëb sëriñ, waaw. Mi ngoog, kon mat na. Kon xanaa dañuy julli, bu ñu jullee nag nu yeesalal leen yéen ñëpp wird wi. Am na ñaari des, ab nan julli ba noppi bu soobee Yàlla.